Illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Dawda Jawara barika. Gambia, man la Jalimadi, yéen a ngi seetaan Gambian Talent. Fii la de, bu leen bàyyi fii de, fii la affaire yi nekk. Tete ɲina Leila, sanani kanilema, kanitulo na firula baba, duda ni kanilema, kanuɲo, kana bula moolu nooma, kana bula moolu nooma, moolu maŋ beteyaa.
Jambang's Real Glamour, Jambang's Real. Fii si biir dëkk bi, dama ne ku doon daw na nga bàyyi daw, ku doon xalaat na nga bàyyi xalaat, parce que original materials la ne. Dama ne yéen ñi nga xam ne yéen a doon xalaat naka la, fan la ak foo koy amee, si Jambang's Real Glamour rek nga ko amee. Fépp fu waay nekk rek, ñu indil la ko si sa bunti néeg, si sa bunti kër. Yow su dee yaa ngi Europe, bul xalaatati dara, call ñu rek, ñu waxtaan ak yow ba juboo sa piis si sa bunti néeg. Dama ne Jambang's Real Glamour mi ne duma am bitik de, déedéet, man si askan bi laa nekka, foo leen ma woo rek ma tax.
Jambang's Real Glamour, xeeti piis boo xalaat amal na leen ko fi. Lu si mel ni Facebook, taka, peinture, polman, VIP, batik, Instagram, WhatsApp. Xanaay wax day jeex.
Jambang's Real Glamour yëngu nañ de, askan bi yëgu leen ko, kon ma yëgal leen.
782 5587 wala 299 2967. Ba tey nga email ñu jambangfatoumk@gmail.com.
Jambang's Real Glamour, Jambang's Real Glamour, Jambang's Real Glamour. Dama ne Madayas, Madayas Salon, Madayas, Madayas Salon si biir Gambia. Madayas mi nga xam ne dafa xam lu baax, bëgg lu baax te it di def lu baax. Lépp loo xam ne bëgg nga ko si sa kanam, lépp loo xam ne bëgg nga ko si beauty, lépp loo xam ne namm nga ko si sa boppa, Madayas daal moo la koy jox. Dama ne salon yi bari neen biir Gambia, waaye it bokkuñu façon te it duñ mun a bokk façon. Bii Madayas Salon si Kairaba Avenue, opposite Alien Franco, foofu la ñu nekk. Madayas si korite bi man moom si taama de, yow it moom nga si taama, keneen ak keneen moom la si taana. Loo nama si li nga xam ne mooy sa boppa, soo bëggee ku la litta mèche yu baax, ko bëgg ku la defaral sa cheveux, su ko defee suñ koy tas mu neex lool. Yow mi nga xam ne yaa bëgg sa makeup, yow mi nga xam ne yaa bëgg sa manicure, pédicure, li nga xam ne nag mooy sa nail extension, maanaam defal la si any occasion boo leen am, any programme boo leen am, callal leen ma Madayas si 76 43 231, 76 43 21. Madayas daal moo nekk place jongama yi. Jox ma sa kanam, ma defal la ko baax. Ana sama gaay yi, dama ne ana ñu nama lu baax, ñu bëgga lu baax, kaay leen fii si Maam Jaara Holiday Inn. Maam Jaara Holiday Inn nekk foofu noonu si fi nga xam ne nag mooy Manjai Kunda highway bi, si kaw tali bi, foofu leen nekk, soriwut nag ak police station bi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama seeni holiday, nama si yu baax, ñëw leen si Maam Jaara Holiday Inn, ñu jox leen lal yu comfortable, jox leen néeg yu baax, néeg yi nga xam ne nag dafa ànd ak AC, doo toog di ne da nga nama tàngaay, doo toog di ne da nga nama télé, ñu ngi ko fa amee, satellite, saay boo namee loo nama taal. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nama wireless, ñu ngi fa amee li nga xam ne nag mooy free wifi 24 hours, ñu ngi ko fa amee. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñëw holiday ak seeni family, ñu ngi fa am li nga xam ne mooy two bedrooms, three bedrooms ak single bedroom, boo si nama rek ñu defaral la ko. Looy xalaatati lekka, soo ko bëggee ñu kéetalal la ko foofu noonu. Waaye tamit soo bëggee li nga xam ne nag mooy dining rooms, suñu néeg yaa ngi ko amee, dining area boo xam ne loo si nama def ko, sa kitchen tamit yaa ngi ko nama, yëpp si biir rooms yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay déglu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, war a ñëw Gambia, bu leen namati dara lu dul Maam Jaara Inn moo leen fi nekkal si kaw tali Manjai Kunda highway bi. Mun ngeen ñoo call si 24 144 44, 24 144 44, 24 144 44.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, mbokki seetaankat yi, fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Welcome to another edition of the Ñoxobaay Show, jógee fii ci Gambian Talents TV, nekkal leen ci gannaaw microphone bi di Pa Ousmane Diouf. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu, ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy seetaan. Ñu ngi leen ay wax ne nag, Ramadan Karim, Ramadan Mubarak ci beneen yoon. Ma ne wateef bi jegeñ na ndong li de, la woon fa woon niñ koy defee nag saa su nekk nag di leen indi li nga xam ne moom ngeen bëgg gis. Ma ne Ñoxobaay Show nag duma fi indi kenn koo xam ne como la, duma fi indi cuune, duma indi kenn koo xam ne nag am yóbbuwul réew mi kanam. Képp ku ma leen indi rek kuy bomb la, kuy riib diw gi. Yes, the last time I was here, last week, foog naa ne indil naa leen ki nga xam ne mooy Ibu Jallow, former spokesperson of the Armed Forces Provisional Ruling Council. After Ibu Jallow nag, ma indil leen ki nga xam ne mooy Ismaila, moom mi nga xam ne nag, of course, mooy Mister Hellfire, mi ne président Adama Barrow ak ñeneen ay ñoñam ak former président Yaya Jammeh yëpp Hellfire, safara la ñuy dem muy jahannama. Ma ne nag ki ñu leen mujjee indil mooy Njaay Maane, ñu jàkkaarloo na woon ak Njaay nag, waxtaan ak moom ci yu baree baree bari. Kon dellu si waat nañ nag tey pour waxtaan ak yéen la woon fa woon. Suñu guest today is Haruna Drammeh, CEO, proprietor and founder of Paradise FM, Paradise TV, Mediamatic and of course Smart Spaces. Dinañ waxtaan ak Ron nag. Yéen ñi ñuy seetaan on Facebook, ñu ngi leen ay nuyu, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ne nag, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Su ngeen buggee jàkkaarloo Haruna Drammeh rek, lagga leen dugga on YouTube, click on the link that we have shared there with you guys. Su ko defee ngeen mun a jàkkaarloog Haruna. Gis Haruna nag, suma koto la definitely. Tay paala dinañ waxtaan ak moom ci loolu rek ci kanam. Ñuy nuyu ñëpp nag, képp ku ñuy déglu on Facebook, képp ku ñuy déglu on YouTube, képp ku ñuy déglu on Snapchat, Instagram ak ñi ñuy follow on WhatsApp yëpp, ñu ngi leen a jox seen wàccuwaay, di leen wax ne Ñoxobaay Show la with Pa Ousmane Diouf. Ma dalal suma guest rek, Haruna, nuyu naa la.
Yow, njaboot gi, toppa Gambia Talents Promotions, di leen ndokkale si weeri koor gi, ba pare di wane suñ kontaante bu baax. Gis nañ ni yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Noonu lañ ko bëggee.
Mooy taxa doon góor le, loolu la Olof Njaay wax.
Waaw, loolu da moo am.
Jërëjëf Ron, su ko defee rek ñu xuus ci alikala ji, xuus ci daj dëpp gi, ndey mbila gi. Ñoxobaay Show dama ko set up in a way boo xam ne, I want to know.
Jërëjëf Ron, su ko defee rek ñu xuus ci alikala
ji. Yow yaay kan, fan nga jógee, and like ma bugg nga wax ñu rek Haruna Drammeh, suñ ne Haruna Drammeh, fan la cosaanu ak faaxee ko?
Suma yaay waa Sukuta la, suma pa di waa Latrikunda German. Latrikunda laa juddoo, waaye suma ndaw yaa, ba balaa ma am about 8, 9 years, Sukuta laa ko defee. After loolu laa ñëw suma kër baay Latrikunda, and màggee foofu diggante Latrikunda ak Pipeline. Loolu mooy Haruna Drammeh.
Ala daa fix.
Waaw, loolu am na. Te nga moytu li nga wax, parce que yaa nga Njaay Maane dafa daw de dem, ñun du ñoo daw, du ñoo randatu, waaye daa fix bi nag mun la faa fekk.
Naka la loolu ñëwee roon? Mun nga ñoo wax ala daa fix, ñu ne Sukuta ala daa fix, mun nga ñoo wax ci loolu?
Boobu fekkee wum ko.
Waaw, waaye Waaye xam nga ci dara, xam nga ci dara, xam nga ci dara.
nga ñun xale.
Gannaaw nga ne maa fekk foofu kay, kon wax ñu rek naka la ala daa fix ñëwee.
Dama bañ ma dem Sukuta ñu fix suma daa bi man suma boppa, so boobu dinaa ko bàyyi. Boobu ñu bàyyi ko mu jàll rek daal.
Ok.
Te bugguma waa Gunjur yi am luñ ma wax ñoom it. Xam naa ne ñoom Docteur Diané ñu ngi seetaan di déglu. Te waa Gunjur dañ ma sonal trop.
Ok, ñu dem si sa educational background, fan nga jàngee?
Suma ndaw yaa dem naa Sukuta Primary, dem naa Bakoteh Primary, dem naa Latrikunda Danso. Def naa ñetti primary school. Xel bi taxu ko woon a neex nag. Waaw, so common entrance bi jël naa, fail naa, jógee naa foofu, raba raba naa ba dugga St. Augustine's.
Ok.
Bu ma duggee St. Augustine's nag, ma def fa 7 years. Def naa fa O levels, ba pare def fa A levels. Bu St. Augustine's amoon university sax fa laa doon jàll. Def University of Saints, waaye bu ko Yàlla dogalee, man maa Ali Kadra, foog naa ñu ñoo gënoon a bugg a Saints. Waaye nag, upper six nga mën a yem, foofu laa yem St. Augustine's.
Wax nga dëgg, ndeysaan, Ali Kadra, where is he? I remember fekkuñ ko fa, waaye I remember seeing him a lot of times. We look up to him, diñ ko daan gis mu bugg a Saints nag ba jeex si. Waaye li nga wax rek, St. Augustine's moom su amoon university, ñun ñëpp dinañ fa dem jàngee fa ba mu jeex tak. That's the Saint spirit, right?
Definitely.
Oh, okay. So amuloo benn university degree or whatever?
Def naa Wayne County Community College, Detroit. Right now maa ngi def MBA.
Ok.
Waaye nag, mag, bëgg a def higher education is a bit tough for me. MBA bi maa ngi ko waroon a jeexal depuis last year, waaye to be sincere, mënuma koo jeexal ba léegi parce que jot dafa gën a métti ak man. Maa ngi def masters bi in media leadership. Waaye mënuma koo jeexal ba léegi, family issues, work issues, surtout nu Paradise TV ñëwee nii dafa tax ba jot gën maa jafe. Loolu moo tax mënuma koo jeexal, but I should have finished it last year. Ni ko graduate naa by léegi, but I can't, mënuma koo jeexal ba léegi.
Xaalis bi bari na moo tax tay xaalis rek la, boppa bi si xaalis la tegu, ah.
Waaw, loolu am na, waaye xaalis bee ñëwangut rek. Foog naa Adama wax nañu waxtaan ak moom, xaalis xaw bari Gambia fii.
Yaa ngi ma bëgg a jiitu, dina ñëw ci loolu, waaye ñu laa gërëm rek képp ku ñuy déglu di ñu seetaan on Facebook. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, di leen wax ne Ñoxobaay Show la, Aruna Drammeh mooy suma guest today. Moom mi nga xam ne nag mooy di proprietor and founder of Paradise FM, Paradise TV, Mediamatic and Smart Spaces. Su ngeen bëggee jàkkaarloog Aruna rek, click on the link that we pin there. Su ko defee dina leen yóbbu to YouTube, ngeen mën a jàkkaarloog Aruna. Di leen fàttali tamit ne Gambian Talents TV is a non-profit public broadcasting network. Seeni bët la ñuy xoolee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, seeni noppa la ñuy dégloo. Kon su ngeen ñu jàppalee, dina mel ne yéen a ngi jàppale seen boppa by donating to us. Su ngeen seetee next to the green comment section, yéen ñi seetaan on Facebook, you will see a link with a love sign. Su ngeen ko cliquer, dina leen yóbbu to a secured link where you can actually donate to us or subscribe to our channel for only $5 a month. Ngeen subscribe, loolu dinañu jàppale pour dépasse plateforme bi. Subscribe to our YouTube channel. Dinañu yokka waaye du leen wàññi yéen, and it will get you informed and you will see all the professional work that we are doing. Su ko defee di leen wax, di leen jokkal, jottali xibaar yi nga xam ne mooy jógee ci suñu dëkk, li nga xam ne moo lëmbe suñu réew mi, ba tax ñu mun leen a indil Aruna mu jomba ñaawut mi. Yéen ñi ñuy seetaan on YouTube, ñu ngi leen ay bëggee. Bala Mang Kumbaling si mu ne hi, ñu ngi koy bëggee ci Facebook. Njie S Mohamed mu ne welcome, ñu ngi lay bëggee Njie Mohamed. Billy Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan tamit foofu ca YouTube, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Fu ci waay nekk rek ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñi ñuy seetaan on Facebook, Twitter, Instagram ak Snapchat, ñu ngi leen ay bëggee. Aruna, ñu dem rek si sa media career. No doubt, your name is not strange. Suñ ne Aruna Drammeh is not a strange name ci Gambia. Waaye nag yëpp mu nga dooree ci GRTS bi mu ubbee es Gambia musuñoo am télé, ñu gis Aruna to be one of those faces. Naka la sa media career started?
Actually, man dooruma media GRTS. GRTS dafa fekkoon ñu ngi si diggi media bi already. Ki ñoo ooyee George Christensen, 1992 dafa ubbi radio station. Mu nekkoon first FM radio station Gambia. Ñu ko ooyee Radio One FM.
Radio One.
Radio One nag nekk na institution boo xam ne ñu bari nekk ci media bi, foofu lañ amee seen formation bi, foofu lañ jàngee, foofu lañ jaar. George nekkoon nit koo xam ne daal ku xam talent la. Ku laa mën a gis nii, boo amee career opportunity si media, mu mun koo xam, mun la koo wax. Dama dajeeg moom, mu ne ma ne ndem si Yàlla sax, ñu ko ñaanal bu baax parce que ku baax la. Mu ne ma, "Yow de, what do you wanna do?" Ma ne ko, "Man, maybe banking, finance, accounting, loolu laa bëgg a def." Mu ne ma, "Xay," mu ne ma, "yow loolu du sa carrière de, yow ñëwal si radio bi, dinaa la jox airtime. Ngay def show ak xale yi on Saturdays. Because yaa ngay dem school, so weekend rek nga mën a liggéey. Dinaa la fay 500 dalasi."
Really?
Man time boobu mënuma woon a understand ne amoon naa opportunity pour am career si radio bi, wax dëgg Yàlla. 500 dalasi bi daal moo neexoon suma nopp yi. So man
Jamono jooju 500 xaalis la woon. Jamono jooju
Waaw, xaalis la woon time boobu noonu. Ay lunch beeg yooyu noonu gën a yomba. Ma jël opportunity boobu, dem Radio One, daje fa ak ñu bari ñoo xam ne ñoom yëpp seen carrière media la tey. Si loolu laa nekkoon, waaye beginning bi dama doon host youth show bi. Mu neex ma torop nag, wax dëgg. Ma jógee foofu, ma dugga si DJing, di play music, di host ay programme. Then bu coup bi xewee, ñu war a def
94, right?
Waaw, ñu def engagement. There was this public consultation buñ doon def before, consultative committee la woon. I think they were going around the country, ndax 2 years la, ndax 4 years la military bi di toog ak yooyu. And then new constitution bi tam. Time boobu I worked very closely. Man si la amoon interest pour def media. But in the beginning dama ko doon def only for fun. Si la liggéey ak Patience Sonko Godwin, Halifa Sallah. Man maa gënoon a ndaw si groupe bi, te li ma fa bokkaloon du woon suma xam-xam sax waxtu boobu noonu. Waaye ne déggoon naa soose. Moo taxoon ñu taana ma, parce que Patience Sonko Godwin déggutoon soose. Halifa Sallah itam déggutoon soose at the time. Léegi kay dégg, léegi bu xaabala, léegi dégg na soose bu baax.
Bu xaabala.
Waaye liñ doon liggéeyee ñaar ñooñu surtout, loolu joxoon na ma a lot of confidence. Ma ne, man tam kon lii dama ko bëgg a jël as a career. So that's where it started, not really at GRTS.
At GRTS, okay. So, but Radio One rek nga dem, I mean, then nga ba GRTS, that's where you stayed.
Waaw, GRTS, of course, bu télé bi started, it was a bit challenging for them.
Ma ne, waaw, the question is, ndax Radio One rek nga nekk all the way ba GRTS ibbi? I'm asking this question because lately we've seen a lot of this. Dafa am interview bu ma seetaan, kii, naka la tudda jigéen ji waaye kii dee def fashion, I forgot her name. Chan, no, not Chan Kan, the other one. F Sène.
Aida.
Aida Sène, waaw, Aida Sène Konte. Mu ngi wax naka la xale yi yàkkamtee su ñëwee pour jànga fashion, jànga jofi dog ak lifin bi. Ku fa def few months rek, especially su la starté di praise rek, ñu ber seen daara boppa. Ñun it, we are facing the same thing actually right now. I have a lot of people, 2 years yi ma ibbi place Gambia, ñoo xam ne suñ ñëwee commencé def dara, within few months ñu foog ne, I mean, mun nañoo tëri, ñu ber seen daara boppa. So I'm asking you, ndax yow that's what you did? I mean, fa nga nekk ba nga egg GRTS, ndax did you work tey nga nekk fii, ëllëg nga nekk fële, gannaaw ëllëg nga nekk fële? That's the purpose of the question.
Non, su ñëwee si radio station, musuma liggéeyal benn radio station bu dul Radio One.
Ok.
I was a very big fan of Radio Seed.
Ok.
Ok, time boobu amuñoon choice anyway, Radio Seed moo fi nekkoon. So da nga gis ne ñoom When I was a lot younger, ñoom Pape Sène yeeg, ñoom Deyda Hydara, when I started to get older, ñoom Ibrahima Jarju ak gaay yi, ñoom Joe Barry. I mean, they influenced us a lot. Time boobu noonu, I remember distinctively Ibrahima Jarju and Wurara Mankacha. And it was interesting. So 7 o'clock, dama daan miss Radio Seed at the time. Okay. But when it comes to my personal radio career, I had a lot of influences. Waaye musuma liggéeyal benn radio bu dul Radio One. Déedéet.
And what did that do for you, the consistency of being at Radio One alone? Like I said, lately, xale yi, we see them not only ci yëfi media, but ku door dara Gambia, within few months rek nga foog ne jot nga pour graduate, sa loxo set na, then you go start up your own thing, wala nga nekk di jump from one institution to another. That's why I'm asking the question.
Waaye ñun suñ time choice amutoon, bariwutoon tam. You have to realize that. Generation yi dañ ute. Ñun suñ time Radio City was there, Radio One was there. Then West Coast ñëw, I think. Then Citizen ñëw. Xaw ma Citizen ak West Coast bu njëkkee ban. Wóoruma, waaye foog naa Citizen moo njëkkee, I'm not sure. Then West Coast ñëw. Then foofu lañ taxawoon for a long time. So choice yi bariwuñ comme léegi. Léegi we have almost 32 radio stations. So nit ñi dañ gën a am choice. Opportunity yi gën a bari. Ba pare suñ profession bi right now tam ñu am skill tam bariwuñ compared to media houses yu exist. Yow li nga wax ni sa 2 at yi, man su ma compté suma 18 years yi nit ñu jaar si man bàyyi, dinañ fi fanaan.
No, dama, xam nga ñun ñu ngi si media. Waaye imagine Aida Sène is in a completely different field, which is fashion, and she complained of the same thing, which is yëfi yàkkamti bi. I mean, suñ nit yi ak xale léegi ak yàkkamti. Door dara rek du yàgga ñu foog ne ñor nañ and wanna move ahead to the next place, wala, I mean, going to different places. Obviously, longevity, America gi ma nekk nii is very important. Longevity, nga nekk fi, start dara, nekk somewhere, you grow. Versus nga dem fii, balaa nga get to establish yourself, nga génn fa dem feneen, jógee fa dem feneen. But anyway, let's move on. So GRTS opened and you went there, Haruna Drammeh, with the famous Request Show. What was the first program you did on GRTS, if you remember?
Actually, before I was hired pour liggéeyal GRTS properly, dama daan nekk si youth show bi, because I told you Radio One youth show bi laa doon def. So I was more or less, a lot of people thought I started GRTS when I did not start GRTS. I was showing on TV, but officially duma woon staff. Okay. So I ended up being staff eventually. And boobu tam métti woon na, because time boobu Gamtel ñoo sanc GRTS. Waaw. So soo bëggee liggéey GRTS, Bakary Njie ak gaayam yi nekkoon Gamtel ñoo la am pour jox la liggéey. Ok. Pour nga mën a ñëw GRTS, because GRTS was a wing of Gamtel.
Oh, okay.
So bu bari woon politique, bari jafe, dafa jafe woon, dafa métti woon.
Waaye yéen a ngi amoon director di, so what was Tombong's role? Tombong was the first director, right?
Tombong was a director of broadcasting services.
Okay, okay.
And as director of broadcasting services, level am bi dafa emoon ak yeneen director yu nekkoon biir Gamtel.
Okay. Oh, okay.
So it wasn't an independent institution per se.
Okay.
Like right now, they have a director general.
Wow.
And it's definitely completely independent léegi.
Okay.
Time boobu it wasn't. Gamtel used to influence a lot of the things and the decisions that were made. And my appointment letter, for example, was signed off by Omar Kamara, OC, who was, I think he was an HR person at Gamtel at the time. So that's how, and even all my promotions that I've had at GRTS were also signed by him and coming from Gamtel House in Banjul.
Okay. Okay. Interesting to know that, I mean, it wasn't completely independent of Gamtel. But then, well, what was the first
Waaye Tombong du woon suñ director bu njëkk bi GRTS.
It wasn't Tombong? Who was the first director? It's important to know.
There was this guy bi nekkoon GTMI, I think Williams. I think his last name was Williams.
Okay.
I think he was the first director, if my memory serves me right. Somebody else is watching. Ku ma gën a xam probably. Waaye foog naa Williams mooy director bu njëkk bi. And then foog naa Ibrahima Sanyang moo ci toppa. And then Tombong doog a ñëw, foog naa. Or Tombong, waaw, Tombong ñëw. So Tombong wasn't the first. I think he probably was the third, if I remember right.
Okay, it's good to know. It's good. Thank you for correcting that. Léegi yow, ban mooy the first show you did on GRTS or the first program? Wax nañ nga ñu ne you were tagging along with the Youth Forum, and then which was your first official program then after you became staff?
I created the Request Show with Fatou Diba. Fatou Diba. A lot of people think it was Fatou Kamara. It wasn't Fatou Kamara. It was Fatou Diba. And both of us were coming from Radio 1. And both of us had had a lot of DJ experience. And the TV was new, so they needed programs. Ñu create Youth Show bi, no, ñu create Request Show bi, and we were doing it together. Ñuy ut music clips yi ak yooyu noonu. And it was interesting. That time, a lot of people dañ ñëw ñu create seen own programs, because programs yi exist noonu, télé bi dafa eesoon. So I think my first show was that.
Okay.
I was doing a lot of news reporting tam. So xawma ban moo jiitu ban. But the Request Show was a show that I was very famous for. And as I grew older, I brought in Talking Point, which was an interviewing program. So a lot of people are asking me now, "Yeah, xamuñu woon ne yow mën nga interview ak yooyu." I mean, nit ñi dañ dee teel a fàtte. I started the first in session, which grew up to become a lot of different names, from Encounter to whatever, whatever names that I left many years, people were still doing it. So Talking Point was a program that I started, created as well. And then Request Show bi, I co-created with Fatou Diba. And then, of course, the news reportings and other roles that I had played. But these were two programs that I can proudly say I created or are part of the people that created
it. It is good nga mention loolu because Balamang Kumbalinfing mu ngi ko mention on Facebook, mu ne Aruna with Fatou Camara on their Request Show, LOL. So muy jàpp ne comme yaak Fatou Camara yéen a ko
No, Fatou Diba la. Ñu bari dañ foogoon ne Fatou Camara la, waaye it wasn't.
It was
Man musuma def benn programme ak Fatou Camara.
Yes, it was Fatou Diba. I remember.
Si télé bi.
I remember that.
GRTS especially.
I remember that. I mean, ñu bari dañ daan wax ne da nga nekkoon ak Fatou Diba jamono jooju noonu nag. Was that true? Because of the chemistry that you guys had.
Fatou Diba dafa sëyoon, mu ngi sëyoon ak Tombong at the time. Tombong bokk nekk suñ boss ñun ñaar yëpp. Nit ku ma respect ba tey. Tombong played a very pivotal role suma career. When I was younger, I had a bit of temper. So I remember, amoon na jamono joo xam ne Tombong suma memo woon sama memo ko, waaye memo yu xaw a naxari deret ak yooyu. But he was a very good director, very practical, and he never really took anything personal. So ba tey respect naa ko si loolu trop. Because nu ma nekkoon suma director, bu ko neexoon mu daaxa ma. Am na yenn decision yu ma def GRTS yoo xam ne were not right. Gam TV at the time. Am na yenn naxari deret ak yara de ko sax yoo xam ne defoon naa ko jamonoom. Bu ko neexoon dóor ma dóor yu métti, waaye defu ko. Tax na ba tey dama ko respect trop si loolu, because xale laa woon. Buñ doon door GRTS, ñun xale yu ndaw lañ woon. Definitely. So amoon na yoo xam ne ba pare Request Show bi ma wax ni, which was a very proud show. Benn time dama amoon issue bu foolish ak Fatou Diba. Ma génn ne duma ko defaat, te ba tey defaatuma ko. Te Tombong oo na ma office am, wax na ba soona, ba tey defuma ko. I stopped. That's how I stopped it ba tey. So Tombong was an incredible person, and he never took anything personal. Man suma digganteeg moom ak suma digganteeg Yàlla. Like I said, def naa fa yu bari yoo xam ne waruma. Waaye muñal na ma. And understand na ne xale laa te toppuma ci.
At the time, did you think you were right, or ndax léegi li mag yaa ñëw moo tax nga xam ne they are wrong? Ndax jamono jooju you felt like they were right, the things yi nga wax nii?
No, I felt that man decision bi ma defoon loolu, man maa moom suma boppa. Su ma bëggatee def dara, kuy suma boss di ma wax ne by force naa def li, du ma ko def, du ma ko def. I mean, yara dëkku la, but I felt I was right, but then it wasn't proper. Now léegi mag naa, Xam naa ne du woon noonu. Waroon naa ko defee leneen. Waaye comme li ma wax rek, moom ëpp na ma xel. Te won na ma loolu si jamono yooyu, parce que bu ko neexoon mu duma ma te mënuma ci woon dara. Waaye defu ko. Mu bàyyi ma, ma continuer liggéey foofu. Ak so loolu tax na ba respect naa ko torop ba tey nag. Ba tey he's among nit ñoo xam ne jox naa leen cër bu rëy a rëy. Because bu la nit ëppee doole mu jaay la xel, loolu daf laa won ne kii definitely daf ma yërëm rek. Waaye bu ko neexee mu def ma lu ko neex te duma ci mun dara.
Doo ci mun dara.
Te daf doxale. Waaw.
Good to hear. So ngeen nekk GRTS, I mean, Ron, and you did a lot of things. Eventually, Ron got married to Fatou. Naka nga mitee Fatou? Fatou Camara Lamin. Duñ la interview te laaj foofu ngeen si télé bi ngeen nekkee, ndax lan, ndax yooyu bari na. Gis nañ barki démb Alaaji Baro sey ak Xoreja Bala Gueye. I mean, so GRTS foofu ngeen nekkee, ndax it's been outside of the work?
Non, man maa Fatou sax nekkuñu nekka bu official, to be honest. Dafa ñëwoon Gambia from Handsworth College or University of Central England, whichever one it was. Waaye mu ngi dëkkoon Birmingham. Mu jógee Birmingham ñëw Gambia, ñëw def si practicals. Fekk maa ngi doon answerable to Sabtiu Jobe, nekkoon suma immediate boss GRTS. Mu attach ma ko. So man maa Fatou, waaye xamante woon nañ before. GRTS boolewuñ ñu, xamante woon nañ before GRTS. Waaye mu attach ñu, when we were attached together, we became professional colleagues. Di dem lijjanti lu bari together, very professional. The relationship was always very professional. Xam nekkuñoon ak yooyu. Ñu remember on, xam nañ ne keneen laa nekkaloon. And that's a long story. Kooku jabari keneen la léegi, so bëgguma dugg si boobu. Waaye it wasn't Fatou. Then ma am issues ak kooku. Then all of a sudden, I didn't know how we crossed the professional boundary, man maa Fatou. We started talking about marriage, and it happened virtually overnight, and I don't know how it happened, really. But noonu la xewee, then we got married,
yes. Bro, bu ñu mbaamal mu ne, "I don't know how it happened." Xam nga ko bu baax, waaye dinañ skip foofu. So you and Fatou get married. I mean,
Well, I'm trying to be as open-minded as possible, but yeah.
Am na solo. So ngeen sëy and you get some beautiful kids, yaag moom. I mean, you came to America together. At some point, you had a restaurant though. In fact, maa ngi bind sa CV bi or whatever I call you, sa bio, whatever it is. And I did not mention your restaurant. What was it called again? You had a restaurant at some point, right?
I had several restaurants, but the one you will distinctively remember, bi nga daan ñëw di lekk te doo fay. Boobu Fine Wine and Dine la
tudda. Fine Wine, tigi, Fine Wine and Dine. Waaw, that's right. Naka la loolu ñëwee? Da nga yàgg a raba raba nag. You had your hands on a lot, la nga lambatu de. Fine Wine and Dine.
Waaw, xam nga man ku yàgga bëgg a lekk laa, comme yow rek. So ba pare dama yàgga mun a tooga. Man dama daan tooga kër. Suma yaay daf ma daan jox ay may tooga añ ci kër gi. I've done that. Dem naa marché Serekunda ba mère yi yëpp xàmmee nañ ma foofu. So I'm a very good cook, which I haven't done for a while. Tooguma, du yàgg na tooguma. Waaye mun naa tooga, and soo waxee loolu, it's funny for suma xarit yu bari ne dama daan tooga añ kër, and they cannot believe it. But yes, suma rakka yi, they're here, they're alive. Suñu neighbors yi Sukuta, they're here, they're alive. Okay. They can attest to the fact that man dama daan dem school léegi léegi wàcca, dem marché Serekunda nduga, ñibbi kër tooga añ.
Really?
Ba tey man suma kër yaay añ 5, 6 la dee nekka. That's because that was the culture that was there and largely created by me. Parce que man maay taaw te war a dem school, wàcca school, soog a ñëw tooga añ, añ boobu du mun a teel a pare. Waaye di nga gis ne suñu waa kër ba tey dañ miin later añ, because that was the culture that was there, and I've done that. So bari naa jaar-jaar. So from all of that experience, I love cooking. And one of my brothers is a chef in England tey, Jane. Maa ko dugal si yëfi tooga ak yooyu. You would remember he was one of the cooks at Fine Wine at the time.
Jàngee foofu, then jaar, loolu la def career ba tey. Yeah, yàgg naa Raba Raba, like you said. Yes, I have done quite a
So bit. Was Fine Wine owned by you and Fatou, or, I mean, it was an individual thing?
It was an individual thing. Fatou Camara, at the time we were married, waaw. Waaye moom amutoon interest noonu in terms of restaurant wala di moom restaurant. Xam nga Fatou dafa yàgga bañ magu, so moom celebrity la woon at the time. So di ñëw di fry ay jën di ko jox nit ak ay ganaar, loolu beneen affaire la woon at the time.
Pour moom, waaw. So make the money and bring it home for me to enjoy, right? Okay, let's catapult to America. Eventually, Haruna Drammeh, ñëw nga America, right?
Waaw, mos naa America. I've been there for a while. Detroit laa nekkoon.
Ñu bari ñu ne dañ la deport, dëgg la dañ la deport from America?
No, I have never been deported anywhere in the world. Boobu du dëgg.
So you chose to go back home by yourself voluntarily? Ak how long nga fi nekkoon?
I don't remember exactly how long laa fa nekk. I think it's in excess of 2 years, just under 3, I think.
Okay.
Waaye maa ñibbil suma boppa, man kenn musuma deport fenn si àdduna si, loolu moom boobu amut.
President Barrow dañ ko deport from Germany. Lan moo tax nga ñëw America? What prompted the decision to come to America and what prompted the decision to go back home so soon? Ñu bari si ñun ñu ngi fi, maa ngi door si 16, ñeneen ñi ñu ngi 18, 20, ñii 30 years. Yow, within 3 years you are able to make the decision to go back home. What prompted the decision to come to America and what prompted the decision to go back?
The decision pour dem America, xale bu nekk, waxambaane bu nekk dafa bugg a tekki, dafa bugg a liggéey, am dara. Jamono yooyu man suma motivation dem America du woon ut xaalis, waaye sàkku xam-xam la woon. Dama foogoon ne nii doon naa pour dem school, comme suma morom yi luñ doon def, jànga, defee fa dara, ma dem. Bu ma àggee America, ma oolu suma jabar, ma indi ko fa moom it, ñu dëkk foofu. And we had certain issues yoo xam ne it will border on other people's privacy. So bëgguma dem in that side. Dama bëgg a interview bi focus more on man, suma jëmma ak li ma def, wala suma wax keneen muy nekk lu rafet, du nekk lu ñaaw. So decision bi pour ñibbi was not based largely ne lu ma fa uti woon amoon naa ko ba pare maa ngi ñibbi. Waaye ñàkk a mutali loolu ak yeneen jafe-jafe moo taxoon ma decide pour ñibbi. Man I'm a very strong believer ne boo demee ba xamatuloo fi nga dem, nga dellu gannaaw fi nga jógee, nga dooraat moo gën. So moo taxoon ma ñibbi. That's what I would be able to answer, because su ma waxee leneen rek dinaa dugg si affaire yi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne du necessary.
Affaire yi ñeneen ak ñeneen loo xam ne du necessary. Yow ngay journalist di interview nit ñi, di wax ak nit ñi saa su nekk, nga ne di nga dugg si affaire yi ñeneen ak ñeneen. Wax baax na. I mean, then you came back to the Gambia unwillingly then, su fekkee ne understand nañ la.
No, I was willing. I was willing. Like I said, soo demee ba xamatuloo fi nga dem, nga dellu gannaaw moo di gën.
Waaw, Du sa coobare.
I was willing.
Is it ndax da nga kaaboon ne 3 years ngay dem, life became tough, so many issues going on, amatuloo fi nga dem, things yi jaxasoo, and you decide to go back to Gambia, right?
Bi ma doon jógee Gambia, waxuma woon ne dama dem 2 at wala 3 at ñibbisi. Non. Loolu du woon suma plan bi. Waaye xamoon naa ne tam duma doon dëkki ji. That was very clear to me ne fu ma mun a dem si àdduna bi, man Gambia laa am, Gambia laay ñibbi. Loolu tax na ba man musuma ut kayit fen, because ku dem pour dëkka, di nga dee dox tànki ut kayit ak legalize sa status boo xam ne di nga mun a dëkka si réew bi nga dem. Man musuma def loolu. Musuma dëkka illegal tam fen. But then xamoon naa ne wherever I go, li tax may dem, dinaa lijjanti loolu. Bu loolu matee, damaa ñibbi. Waaye ndax pare woon naa bi ma doon jógee Gambie ne, ah, man de 3 at rek laay am pour dem? No. But I was perhaps looking at 4, 5 years thereabout, maybe. But then I did not cap it. Nekkul ne dama wax ne, ah, maa ngi dem tey, gannaaw ëllëg laay ñibbisi, déedéet. Non, loolu amutoon.
Before ma xam la sax, ñu bari ñu ne da nga doon dóor Fatou America, moo tax daf la oyal police yi, moo tax nga daw ñibbi. Is that true?
Like I said, am na loo xam ne du ma ko bëgg a wax because it will bother on other people's privacy.
Waaye dinaa wax leena lu clear. Du ma dee dóor jigéen.
Ñu bari loolu lañ wax. This is before I even knew you. Growing up, of course, Haruna Drammeh was a household name in the Gambia. Ñu bari dinañ wax si yow, wax nañ ci sa life ak Fatou Camara. Yes, rek yi ñoo wax. Waaye daal ñu ne dang doon dóor Fatou Camara, police yeeg waa America ñoo la riiti daal. In fact, that's how the issue of the deportation came about. Ñu ne da nga dóor Fatou Camara, ñu deport la.
It will be difficult to go di wax affaire yi ñeneen. Te Fatou nit ku ma respect la. Maa ngi am moom ñaari doom yu mag. Du ma dem into her life di wax loo xam ne rafetut. Dinaa ko rus moom jëmmam. Dinaa rus suma jëmi njaboot pour wax yeena. So I would rather not discuss that. Waaye du ma dee dóor jigéen. I don't.
Okay.
I can clarify that.
Fair enough. Ñu move on. But you went back to Gambia. What did you do when you went back? Xanaa dafa fekk nga hit jackpot bi nag, liggéey xaalis bu bari, kon bi nga paree pour ñibbi, ñafe ay million dellu Gambia. Is that what happened?
No, ba ma ñibbee Gambia, dama dooraat. Ma delluwaat GRTS, liggéey foofu. Then si la start Fine Wine and Dine bi nga wax noonu, restaurant bi. And build it up from there onwards. And then continue Raba Raba bi ba tey.
Am na ku ne you came up with Blue Parrot restaurant by Kombo Station. Is that right? You know, you had something called Blue Parrot Restaurant at some point. Is that right?
No, man tuddeewuma ko woon Blue Parrot. Man bi ma fa nekkoon, Grand Place la tuddoon. Ma nekkoon foofu ak suma nijaay Seydi Kane. Waaye it was called Grand Place at the time. Waaye the same place la.
Okay.
Wax na dëgg.
Okay. When did you establish Mediamatic? At some point, bàyyi nga GRTS and you established Mediamatic. At what point did it happen?
Actually, Mediamatic is the reason I left GRTS. Mediamatic wasn't started after GRTS. It was started during GRTS.
Okay.
Xam nga, dafa am leena loo xam ne America daf ko dee def nit. Loo xam ne dafa dee def nga am ambition. Dafa dee def nga bëgg a am drive pour mun a def yeena. Daf la dee jox fit. Dafa tax nga bëgg lu baax. Dafa tax nga bëgg a góorgóorlu. Si tànk yooyu laa doon dox. Restaurant bi dafa fail ba xalangu. Fail bu métti.
Da nga lekk yëpp.
Benn, loolu am na, waaye xarit yee, am di jàmm yee, mbokk yi dañoo ñëw lekk tam di sign bill yoo xam ne duñ ko fay. Ba pare ñu si waañ bi di sàcca ganaar yoo toogangut yóbbu, waiter yi di sàcca lii, di sàcca lële. Restaurant dafa soxla nga am ite, nga toog foofu noonu, seet bu baax. So man mënuma woon a def loolu at that time. So that was one of the issues yoo xam ne taxoon na restaurant bi fail. So ma dugga si yëfi ne, ok, man media laa xam. Te ma def loo xam ne yëfi media la. So unofficially and unbeknown to myself at the time, ma dugga si bugg a jënda computer, bugg a wax ne waaw, naa mun a start di def advertisement, naa mun a start di def lii ak lii ak lii, parce que nit ñi xamoon nañ ma si jamono jooju noonu. Ndeke maa ngi doon sanca industry. So multimedia industry bi as we know it today, you could say ne noonu la doore. And it was a guest bedroom bu ma amoon si kër gi. Ma liggéey foofu.
Kanifing South.
And then
Kanifing South.
No, balaa Kanifing, balaa Kanifing, balaa Kanifing, gis nga fu Sawalo Couture nekk léegi, Kairaba Avenue. Koñ boobu nga dugga si biir, two, three streets down. Property bu fa nekkoon, Mohamed Dia moo ko moomoon. Donte moom du woon suma landlord sax, kenn si keneen laa doon fay luwaas. But after a year or so, I realized ne ndeke Mohamed moo ko moomoon sax, so moom mooy woon suma landlord bi indirectly. Waaye foofu lañ njëkkoon balaa ñoo dem Kanifing South, yow fi nga ma xamee.
Ok. Yeah, Lamin Manga, ngeen bokk generation and basically took the same path. Ngeen nekk GRTS, nekk xale yu xarañ jamono jooju, famous.
Ndax xale jigéen ñi toppaleen left and right di leen coow. Jógee fa, yéen tamit ngeen dem establish, ku si nekk establish your own media firm, nga establish Mediamatic. I forgot the name of his company that he established. Jamono dox tamit mu dem Waaw, M Formula, exactly.
ba M Formula.
Then ngeen dem ba si kanam mu establish radio station, nga establish radio. Basically, you were doing similar things. What was your relationship with Manga at the time? Because su ne GRTS jamono jooju, yéen ñaar, I mean, ci góor ñi, seen tur dafa stick to a lot of people's name ci góor ñi.
Lamin suma Foog naa ne Lamin is a lot more likable character than I am. Foog naa nit ñi Lamin lañ gën a xam, moom lañ gën a bugga ni man. I think I always tell him this, and I think it's a fact.
Loolu de ñàkk Loolu ñàkk
Parce que dafa mun maslaha. Is very patient. Ba pare dafa mun nit. Man nag taxuma koo mun nit noonu. So yes, I don't think ne man maa Lamin we will equal. Bu ñëwee si popularity, I think he has always been a lot more popular than I have been. Parce que dafa mun nit dëgga dëgga, nit ku nekk ni mel nga wax ko. Lamin nag suma raka la. Anti Ndama daf ñu bokk boot ñun ñaar yëpp. Jamono GRTS, dama daan dem si kër googu a lot more. Anti Ndama ñëwal na ma mbubi julli ba soona. Maa ngi ko wax jërëjëf bu baax in all of that, because jàppale nañu bu baax ñun ñaar yëpp. So Lamin suma raka la, he has always been, and he still is. Suma raka bu baax la.
Musuloo ko musuloo koo gisee Competition.
Waaye we all had similar ambition.
Musuloo koo gisee competition. Like I said, basically li ngeen def yëpp benn la. Establish nga Mediamatic, mu establish M Formula, very similar. Nga ñëw establish Paradise FM, mu establish Unique FM. Nekkee woon di ko gisee bët yooyu ne, ah, ndoo bi jaag kii daf ma toppa mbooloo, anything I do, he does. I mean, well, of course, like you said ne he was a more likable person.
No, I think when it comes to Mediamatic ak M Formula, I want to believe Mediamatic moo start. I'm not 100% sure. Waaye xam naa ne Lamin was part of Unique Solutions buñ doon door. So he had always had business ambition moom it. Loolu du léegi. Depuis jamono yooyu. Te foog naa Unique Solutions started slightly before ñun, I think, give and take. Waaye jamono jooju, ñun yëpp we had ambition. I mean, ñoom Os Dambel yeeg, ñoom Papa Ndiaye geeg, dafa am time boo xam ne ñun yëpp dañ jógoon rek. Ku nekk bugg a def sa yëfi boppa, door taxawal sa boppa. We were all the same generation. So gisantewuma Lamin comme competition. Comme nu ma gisantewut ak yow competition. Su ma la gisee ne competition, boo ma invité si interview bii nii, du ma ñëw. I don't see you as competition. Yow suma raka nga, comme nu Lamin nekkee suma raka. And we had very good relations. Su ñëwee si Paradise FM ak Unique FM, Unique FM moo njëkkee Paradise. Su ñëwee si bugga radio ak am radio, Lamin Manga moo ma njëkk a bugga radio fuuf. Man musuma bugga radio. Man suma ambition was TV. It wasn't radio. So Lamin daf ma motivate sax su ñëwee si wàllum am rajo bi. Because Lamin moo yaaga bugg a am rajo. Moom he always, ay ati ati at, I mean, 20 something years ago la Lamin bugg a radio. Du at yi yëpp. Dafa yaaga bugg a radio. Te yaaga see dox nag. Foog naa dañ ko si xeeboon at the time ne xale la woon ak yooyu ak lu bëri, waaye Lamin bu ma jiitoo si bugg a radio, loolu at yu bëri la, at least 5, 6, 7 years before man may xelaat radio sax. Man, it wasn't my ambition. Waaye Unique tam, moom moo ma njëkk a am license and moo ma njëkk a ubbi radio bi, donte suñ diggante am license yi sori waate wut noonu sax, but his ambition had always been there a lot, many years balaa suma bos.
Masha Allah. We talk about yan services nga doon provide at Mediamatic. Ñu jële break, suñ dellu see ñu continuer interview bi with sa other businesses yi nga am, and then we move to the ndey mbilla gi. What were the services you provided at Mediamatic? Pour ñi xamut, because ñu bari dégg Mediamatic, Mediamatic, but may not know exactly yan services nga doon provide.
Mediamatic, luñ njëkkee woon advertisement ak music video, music clip yi nii. So officially, ñu ñoo door music clip yi foofu. Waaye naa gaawalantu nag wax
ne outside of GRTS, right? Outside of GRTS.
Waaw, waaye even GRTS music clip amutoon doole foofu. I mean, Robin Rena defoon na yenn clip, Essa Jallow Who I worked with bu ma doon door Mediamatic, bokkoon na si ñu ma jàppale bu baax. Woon ma editing skills yi ak yooyu noonu. Moom, he was great at the time. Moom moo gën a understand computer editing yi. Lamin Mané, moom tam jàppoon na ci bu baax si beginning bi. Waaye music video yi, as we know it today, Mediamatic moo ko start at an official scale. Ñeneen ñi, GRTS sax, out of necessity, Rodin def na benn ñaari clip at the time. Essa jëloon na boppi Maodo Sy bi, ndeysaan, dugal ko si cin buy bax ak yooyu yëpp. So, yeah, ak advertisement, loolu laa daan gën a def Mediamatic muñ dooree. But it was an interesting generation, Pa Ousman. It was very interesting.
Waaw, waaye comme ni ma ko waxee, GRTS definitely did a few videos because before the coming of Mediamatic, I mean, time boobu ñoom Born Africans ñu ngi fa, ñoom Faro House Crew ñu ngi fa, I mean, ñoom Penca bi ak Panachi, a lot of those people, seen videos yi, they did it. Even I remember ñun bi ñoo def Gamsen's Reconciliation, you didn't mention his name, but Ousainou Bittaye is actually the person that did Gamsen's Reconciliation. And moom it mu ngi woon foofu di try si jamono jooju. Time boobu, boobu laa njëkk a gisee actually how music video is made. I used to imagine soo gisee video yi nga gis kii mu ngi sol mbuba bi fii, fële nga gis mu sol lele. You seeing different shots yi, duma daan mun a understand loolu. But then it was the making of Gamsen's
Reconciliation. No, time boobu Mediamatic amoon na sax. Yow, time bi nga wax ni Mediamatic amoon na sax already.
2002.
Waaye Ous Bittaye, wax nga dëgga, Ous Bittaye became an indirect replacement for Essa Jallow.
Essa Jallow, aha.
At the time. Di nga remember ne Essa mooy mun a taxaw ekkati ñaari loxoom ne moom moo door music video Gambia, te pour nit génne ko ci dina naxari.
Naxari.
Waaw, even though foog naa even Ibu Wage defaloon na Musa Ngom music video, if I remember right. Rodin Rena definitely music video bi, Banjul Banjul bi. I think that preceded all of the other music videos also. And it was created out of necessity. Then di nga remember ñoom Tata Dinding tam, Gambia am na TV, TV.
TV, aha.
Ak ñoom Pa boobu. So am na yenn clip yoo xam ne they kind of existed a little bit ñun balaa ñoo ñëw.
Cairo.
Waaye time yi Ous Bittaye fekk ñun tam amoon nañ suñ computer, ñun tam ñu ngi raba raba on the other side.
Ban mooy sa first video? Naka la tudd?
I don't remember.
Is it Melody B?
I don't remember.
Melody B la. Nga foog ne Melody B la. Melody B.
I don't remember, to be honest. I don't remember.
Melody B song bi, fàtte naa the name of the song, but Melody B did a song and you did a video. Maak Ous Jaaju dañ la si daan jëw lu bari. Waaye anyway.
Okay, I don't remember nag. Man remember ma kan mooy woon first bi.
Okay, that's good. So nga establish Mediamatic, def advertisement ak music videos. What else did you do?
Ak Mediamatic, we started to want to do ay documentaries, and we did a little bit of printing here and there because jamono jooju, borom business yi ñu ngi doon gën a eewu. Ñu ngi start di bugg ay business card ak yooyu. Out of necessity, loolu moo tax DBC juddu ak Ous Dambel. Moom mu tam si printing bi, ñun tam xaloon nañoo start printing bi tuuti. Léegi-léegi ñu yóbbul ko moom business, mu printal ñu ay business cards. Léegi-léegi ñu yóbbu ko Mutala Holding wala ñeneen printers yi. Ñoom Ultrasoft sax yëpp jox nañ leen ay businesses in terms of defaral ñu calendar fii wala defaral ñu flyer fële wala printal ñu business card fii. Ba mujjanteel bi ma bëgg a dugg si yëfi duplication, CDs ak yooyu noonu, DVDs ak print si kaw DVDs. Time boobu ay sticker nga def, peel ko, tay ko fa. Waaye dañ bëggoon loolu, especially agencies, NGO yeeg UN system bi, dañ bëggoon loolu. So ñu start di raba raba di def yeneen ak yeneen ak yeneen services, di ko ci bëgg a yokka si music video, because ba tey artiste yi Gambia amuñ xaalis. So pour fay music video, time boobu, léegi ñoom STS, ñoom, I mean, they happy, ñoom they get some money. Ñun suñ time, pour nit fay la 5,000 dalasi pour music video sax ay yabala. Boy yi amuñoon xaalis, they couldn't. So most of the music video, léegi-léegi kii am 1,000 jox la, léegi-léegi kii du am dara sax, bro, jàppa si, jàppa si, you know, nga def ko. And there were a lot of instances. And then ñu dugg si drama yi, di film drama yi, di ko edital gaay yi ak yooyu. So def nañ lu bari daal ak Mediamatic, def nañ lu bari.
Actually, nga jàppale young people lu bari. Maa ngi am an interview on our Gambian Pride show with Pa Abdou Wage. Mu wax jaar-jaaram, mention sa tur. A lot of young people Ñoom Flexman, ñoom Ous Jaaju, you name it. Ñu bari ñoo xam ne tey, when it comes to Gambian media, especially when it comes to shooting and editing and directing, obviously sa brother Lamin Sen, the names that people recognize in Gambian media started with Mediamatic, ñu bari. How do you feel seeing all of these people? Almost everybody is doing his thing. Lamin Sen is studying, I mean, and doing amazing over there. Si jamono jii nii. Ous Jaaju, of course, is here in the US doing very well. Pa Abdou Wage has his own establishment. I mean, Flexman, of course, is doing wonderful with Africell and Afri Radio. You name it, ñi yëpp si sa loxo lañ jaaree, lu ma xam la. How do you feel now seeing all these people that you empowered, I mean, doing their own thing, in addition to ñi nga xam ne ñu ngi ci presentation, wax geek yooyu noonu? How do you feel?
I feel very excited. I feel happy about it. Ne you can influence people. Waaye man George Christensen loolu la ma defal. I feel ne dañ ma jox baatin bi. Maa ngi daw relay bi. Man tam foog ma jël baatin bi di ko mën a paas keneen, mu mun a continuer. Haruna Drame du doon exist tey bu dee George Christensen ñëwutoon jox ma opportunity. Ba pare teete ma nag bu baax. Ak bi ma demee GRTS tam, mu am ñu si jàppa, ku mel ni Jeynaba Ñang. Jeynaba Ñang Njaay tam musuta soona si man. Laaka bi xamoon na ne suma jàng soriwut. Xamoon na ne mënuma lu bari. Daf ma dimbale edit, daf ma influence ba tey. She's also one of the nit ñoo xam ne suma journalism career bi, I owe it to her. Parce que bind script mu ma correct. Su ma defee report fii si ëllëg si mu ñëw ne ma non, noo ko waxee waruloo ko war a waxee noonu, noo ko defee waruloo ko war a defee noonu, nii la. I mean, yaa ngi personal ak story bii nii, you know, yow, you're just a vehicle. Bul bokk si story bi. Story bi is not about you. It has nothing to do with you. Pour yëgal ñeneen ñi la lii ak lii. So most of the ethics and etiquettes of the profession, si Jeynaba Ñang laa ko jàngee, wax dëgga. Suma sëriñ la, suma kilifa la, and she's been utterly helpful, very, very much. Ba tey sax, su ma jaaxlee ba léegi damaa yëkkati suma téléphone, ah, Auntie Jee, naka la lii ak lële. So man, ñeneen ñi jàngee si man wala ñu jaar si man is because dama taataanoon si ñeneen. Ñu def lu bari si man. And I feel obligated ne man it dama war a def si ñeneen. Man noonu laa ko dee gisee. Te am na ñoo xam ne léegi-léeg ñu bàyyi suma liggéey bi si anam bu ñaaw a ñaaw sax ñu dem. Waaye comme man maa tomboog Seydi rek GRTS. Dama mag léegi, ma understand. So du ma dee mere kenn. Léegi, astafurlah, léegi dama mere nit ñi, waaye dama dee giifal. Ma understand ne man tam jaaroon naa foofu. Then dama dee bañ sax ay tongoo nit ak yooyu. We continue, we have good relations. Waaye ma leen seetee feneen ñuy def great, dama ci dee am mbégte bu rëy a rëy ak kontaante, xam ne kii tey mu ngi mën a jàngal ñeneen ndik man li ma ko mënoon a jàngal. Kii tey mu ngi mën a njëriñ sutura boppam ak njobootam.
I was going to ask that question, ne la ni gars yi, some of them niñ bàyyee, surely most of them, definitely du nekk lu pleasant, and like you said, dina fekk yaa ngi tollu si diggante.
And that feels very
These were assets to you, ñoo xam ne they knew the work very well. I mean, all of a sudden rek ñu dem, faces yi ñoom lañ xamoon. I mean, people knew them and they were doing a lot of work for you. Nga toog rek kooku ber daara boppam wala dem noonu ngeen am issues. I mean, but eventually you reconciled with all of them, right?
No, you have to. At the end of the day, ñoom ñëpp sumay raka lañ, ñii sumay mbokka lañ, ñii nit la ñoo xam ne ñoom tam defaloon nañ luñ mun at the time. Waaye comme lu la Aida Sène wax rek, léegi-léeg tam xale yi dañ dee yàkkamte, yàkkamte, yàkkamti ba nga xam ne dañoo teel a dem te fekk mokkalanguñ.
Ñoraguñ.
Balaa ngaa mun a nekk sëriñ daara, foog nga nekk taalube.
Absolutely. Olof Njaay ko.
Waaye joxum la lijaasa nga daw, nga daw nga dem. Te fekk mokkaluloo. I mean, doxalin yu ñaaw yi si nekk si industrie bi yëpp yàkkamti bee tax. Waaye boo demee ba mokkal nag, macha Allah, ma jox la lijaasa nga dem, nga samp sa daara boppa mu dox. Waaye nag léegi-léeg mooy loolu nag, mooy loolu. Waaye du ma dee mere nit ñu bari, because man tam bu ma nekkoon xale bu ndaw, dama yàkkamti woon. Dama amoon ambition, dama bëggoon a defal suma yëfi boppa. Bàyyi naa five jobs suma life yoo xam ne dama leen resign, you know, pour yàkkamti, pour bugg a am dara, pour mun a defal suma boppa. So léegi-léeg su ma demee ba toog, Ba wéet, dama dee understand gaa yi ne ñoom tam foofu fu ma nekkoon man jamono jooju, fa la gaa yi nekk ñoom it tey.
Waaw, waaye fooguloo ne suñ nit suñ nit yi contribute a lot to that, because even su leen óoree ne ñoruloo, we keep talking to you, putting ideas in your head, di la wan, "Hey, yow kii yaa amee business am bi, su dut yow lii, lii mun nga koo defal sa boppa."
tey ku nekk bañuñ ma, waaye
And even your clients, don't you think ne loolu am na influence? People coming and talking to them and putting ideas in their heads ne yow yaa amee kii business am bi, lii mun nga koo defal sa boppa, lii ak lii, su ko defee ñu yàkkamti. America fii, you see people working for media firms for years ba retire foofu noonu. Ñoom Larry King, clear example. They could have gone open their own places. Sénégal gi, Sénégal di suñ neighbors yi, you hear a lot of people ñoo xam ne they still work at media firms yoo xam ne ñu ngi fa benn tey. I mean, and they could have gone. They have the, I mean, name and everything, but they still maintain that brand, continue di jànga, wala even su ñoo dem, eventually it will take time. Fooguloo ne sometimes si suñ jikko yi la dee nekka ak ñi nga xam ne ñoo involve, I mean, brainstorming, brainwashing them and polluting their minds? Fooguloo ne loolu la?
Li ci gën a ñaaw sax, Pa Ousmane, mooy yow customer yi ngi leen boole lante, léegi-léeg customer yi seen boppa ñoo leen dee jëndal benn laptop wala jëndal leen benn caméra ne xay yow mun ngaa defal sa business, ma koo jox nii, ma jox la ko yow moo gën. But ay balaa most of suma staff yi di buy, sometimes the interesting thing mooy bu ñoo ñibbi ngoon ñu sàcca benn caméra dugal ko seen bag, raba raba overnight, ñëw edit. Wala man suma ñibbi si ngoon ñu ne non, dama am benn liggéey ma jekkale, ñu toog foofu noonu use computer yi pour jekkale seen raba raba yi, jox ko customer. Léegi-léeg customer ñëw, ma waxtaan ak customer ne ko dama defal li 500 dalasi. Ma jàppoo customer bi, customer bi bañ, ma bañ, customer bi génna. Bu génnee rek benn staff dab ko si mbedda bi ne ko, waaye soo ma joxee 2 dalasi man ma def ko. Ah boy, Ron, da ngaa waaru jaag. Su ko defee ñu jox ko moom opportunity. I've seen, gis naa yooyu yëpp xew. But like I said, you know, yàkkamti bi la rek. Soose lu ñoo wax la rek, boo toogee si der bi di xas der bi wala di yàqa der bi, da ngay fàtte ne yow yaa ngi ci toog.
Yow yaa ngi ci toog.
I mean, bu der boobu nga toog, amatuloo toogu. But things like that happen. Ba pare, Gambian bi dafa dee teel a jay. Loolu we see that, especially in the broadcast sector. Bu nit ki ne hello rek, Pa Ousmane ne hello si rajo bi, hey, yow kenn rek laa dee déglu, yaa daxa ñëpp wax, yaa mun lii yëpp nii, nale, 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 nale. Bu ko defee nga gis sa boppa. Man, I see that still. Dafa am xale yoo xam ne ñoo ñëw commencé liggéey 2, 3 months. Soo leen a correct sax, ñu jaay affaire wala di la woon kanam. And I'm like, okay, listen, I'm not competing with you.
Tell me about it.
Yow li nga def nii, man ay over 20 years ago laa ko def.
Li nga wax, Li nga wax ni démba laa si jógee, démba laa si jógee, démba.
so su ma laa correct.
Li nga wax ni démba laa jógee am this experience.
No, I see it every day.
Démba laa jógee.
But so su ma laa correct, especially jànxa yi.
Waaw.
Soo leen a correct, ñu foog ne da nga am interest si ñoom.
Ki ma ko defal jànxa.
Yow xale bu ndaw bi, man ana man, ana yow, waaye I'm correcting you because dama laa correct. Léegi man suma doom yi ñu ngi nekk ay yéen morom, ba lu ma laa doyee.
I know, right?
I'm correcting you because yaa ngi def loo xam ne correctut, mënuloo, sa doxalin rafetut. So su ma laa correct pour yow li laa njëriñ la. It has nothing to do with me. Because yow xam-xam boobu nga am, sa bopp nga ko njëriñ. Man li ma xam-xam naa ko, li ma mun mun naa ko. I mean, yokka la yow rek lay def, but du ma la wàññi. But then, yeah, nit ñi dañ dee teel a jay nit ñi. But lii dama ko dee wax suma staff yi all the time. De nit ñi nga xam yow, duñ dee bëgg a di la wax yow la mun a naxari. Sa waa kër, sa xarit yi, sa am di jaama yi, ñooñu dañ laa wax ne you are the best, naturally. Mënuñ laa wax leneen lu uteeg loolu. Waaye nit ñi laa criticize, ñooñu nga war a gën a déglu. Because ñooñu luñ laa wax moo laa mun a njëriñ. Sa yaay du la wax ne yow, waaye yow rafetuloo, déedéet kay. Yow, yaay bu jur doomi golo sax da ngaa ne waa, suma doom bee dàq dëkk bi yëpp, ah waay, golo la, waaye yow mënuloo gis golo yaam, yow sa doom la.
Kon yéen xale yi déglu, bàyyi leen xel si lii, comme niñ ko waxee rek, lii daara la, ñun ñëpp a ci jànga. It's very important pour ñu bàyyi xel lii. Gambien si ñu si bari si ñun dañ dee yàkkamti, moo tax suñuy métier duy mokka, te moo tax daf dee feeñ ron time buñ demee si international arena to do anything foo xam ne dañ faa tesee ak suñ colleagues from other places rek, the difference can be felt because actually ñun mokkuñ. Te loolu si façon ngi métier boo munti xalaat la, foo soo fa demee nga wax ak buxaaba yi, nga wax ak ñi ci nekk, dinañ la wax loolu. Music industry bi the same thing.
Every single sector you go to, you will face these things. So kon xale yi, képp ku si nekk di jànga, na nga make sure ne fi nga nekk, nekk nga fa bañ ber la sa daara boppa. Bi jamono di baax, képp kuy jànga dañ laa graduate and you don't graduate yourself. Sa boss moo laa jox lenge yi. Man, I remember people learning carpentry, ñu toog seen boss ber leen ne kii kat mokkal nañu, jox la lenge nga dem jàng, ibbi sa place yi boppa, wala nga nekk mécanique, wala nga nekk any other thing loo xam ne danga koy jànga. Kon it is very important képp kuy jànga métier nga toog ba sa boss beral la boppam, wala boog nga def fa a few years. Waaye few months wala benn ñaari at rek ñu ne la yaa fi toj, yaa fi toj, taxut nga dem fen. Kon ñu jël suñ first commercial break, ñu dellu si waat ak Ron rek. Su ko defee ñu dugg ak moom ci Ali Kala ji. Yéen a ngi seetaan
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties, link us and we make you a home builder.
Empire, a world of brands. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama lu baax ci seeni néeg, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg lu baax, yow mi nga xam ne yaa bëgg a defar sa néeg, yow mi nga xam ne yaa bëgg a furnitures yu baax, carpet yu baax, li nga xam ne nag moom ngay décorer sa néeg, si wàllum lampa, si wàllum freezer, si wàllum li nga xam ne mooy bool, si wàllum li nga xam ne mooy flat screen, household appliances yépp si biir li nga xam ne nag mooy Empire. Empire nekkal fi Gambien si ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, looy namati di jëndee sa bagage bitim réew di ko indi, ñu ngi fi nga xam ne nag mooy number 10 Kairaba Avenue, Serekunda. Mun ngeen ñoo call si 227 661, 227 661, 227 6661, ba tey it si 226 9781, 226 9781, ba tey it si 329 2752, 329 2752. Ba tey it mun ngeen ñoo am si suñu email bi si info@empire.gm.com. Empire, the world of brands.
Ron, welcome back to the show.
Waaw, Pa Ousmane, thanks.
Ñu ngi doon waxtaanee Mediamatic. Ñu catapult, all of a sudden ñu toog gis Ron ibbi radio station, still linked to the media, Paradise FM. Time boobu am nañ City Limits, comme ni nga ko waxee, lii ñëw na, naka lañ ko ooyee, City Limits. We had West Coast Radio, Radio One was still there. Lamin Manga ñëw ibbi Unique FM. Radio si xaw a bari si dëkk bi. Then nga ñëw bi added your voice. What did you bring that was different from the already existing ones? Right now ngeen ne 32 lañ am, time boobu wax naa about four or five as far as I remember. But what did you bring?
Sud FM, fàtte nga Sud FM.
Sud FM, exactly, Banjul, yes, that's right.
Yeah. Ñun jamono bi ñu ñëwoon, jamono internet la. And jamono advancement la, jamono connectivity la. Global village bi mu ngi duggoon. Nit ñaa ngi bëggoon am interaction. Man dinaa wax jërëjëf trop si kii, Neneh MacDouall Gaye. Moo nekkoon minister at the time man bi ma ut license pour radio bi. Te muy woon suma boss GRTS. Munoon naa doxalee nu Gambien yi dee doxalee, ma dem ut rajo mu xañ ma ko. Waaye mu yombalal ma ko ba at the time, foog naa mu man maa Lamin yëpp moom time am lañ ñu jox, if I remember right. Lamin moo ma jiitu tuuti nag, like I said before. Waaye foog naa moo ñu jox ñun ñaar yëpp and yombalal ñu nañu ko. Man suma side boog, it wasn't difficult. Ma am license bi. Bu ma amee license bi, ma commencé di discuss ak Mr Ka, mu ngi New York, foog naa Mustapha la tudda.
Mustapha, brother Mahog bi, I remember that.
Waaw, ma commencé di waxtaan ak moom. Ne ko man li ma bëgg si radio bi daal mooy ñeneenti koñi àdduna bi, comme yow Pa Ousmane ni nga ko waxee, ñu dégg suma radio bi. So first thing li ma bëgg a def mooy ma nekk si internet bi. Mu ñëw jógee, man doon discuss ak moom, mu ngi woon America. Mu ne man sax maa ngi ñëw Gambia, dinaa ñëw Gambia, naa ñëw sa place, nañ ko seet. Mu ñëw, mu def a little bit of homework, Te xam nga Gambia rek, internet astuma la 11, 12 years ago, internet baa ngi gënoon a forox. So it was difficult. So ñu ngi doon ut nu ñu doon amee streaming server boo xam ne nu quality radio bi mun a bon, dina ko mun a polish, mu amplify ko, then moom mu reroute ko. Moo tax ñun suñu Gambian radio yi, boo dégloo léegi, ñu am sound quality bu baax, you still get a delay because most of them will go through a streaming server because of the quality of the internet boo xam ne streamers yi, they'll pick your signals, then polish it a little bit, ñu soor ko saani. So suñ jamono boobu, you ask if I had brought anything different, man loolu laa bëggoon a indi. Waaye ndeke Lamin was also working on the same thing at the same time. So man, what I wanted to do was to be the first radio in Gambia to go online. Man loolu laa doon rey suma boppa. I just wanted it. Waaye ndeke Mustapha mu ngi wax man, waaye mu ngi wax Lamin. So, you know, so man ma jël suma date. Mustapha start di ma fail, so I look for an alternative and I said, comme ne next week lay dem live, 24 hours a day on the internet. Suma brother bi fu ma fuli, I don't know.
Nga commencé di xajaan, run sa adverts, ah? Nga run sa adverts, commencé di xajaan.
No, runuma advert sax, waaye I started running my mouth. Sax nga man dama bëri wax. So Lamin jiitu ma nag 3 xaw ma 4 days, man balaa maa ñëw rek, pam, Unique FM dem online. Oh, Pa Ous, that broke my heart. That broke my heart because I worked so hard. Man doon lifin bugga, xam nga, first radio buy dem online, man maay njëkk a def lii, man maay njëkk a def lii. Loolu nag ma defoon si radio bi na ma dal si télé bi, waaye loolu suñu àggee foofu, we talk about it again. Same thing kind of happened again with the TV. But what I wanted at the time was that. So Lamin, Unique FM became the first radio to go online. Donte ñoom tam mënuñ ko woon a teel a perfect, but it was a trial product for all of us. So then Paradise became the second radio to go online. Waaye innovation yooyu lañ bëggoon a indi si radio. Because ñun dañ yaaga foog ne fu Gambian mën a nekk si àdduna si, war naa mën a connect ak Gambia.
And time boobu dañ ko nii doon sax roon actually, soo gisee ñun partly ñu àgga fuñ àgga, loolu la, because we came and brought something that Gambians miss. Gambians abroad were disconnected with Gambia completely. The closest we got to was Senegal. Jamono ji maa ñëw America man es, the closest we got to was Senegal. Time boobu the internet wasn't like this, social media wasn't like this. Indi ay VHS tapes. I remember Omar Sarr moo daan dem around di ko jaay Senegalese theatre yeeg yooyu noonu. So yes, that was good for you guys to come up because time boobu ñun launch nañ liñ doon def, but then it was good ne yéen a ngi def loolu. Dañ leen daan déglu actually, we did listen to you, and foog naa ne loolu moo taxoon sax at some point ma partner ak yéen to actually do my show here. But then yes, so besides loolu, you came up with some good programs. Kenkeliba, People Kandi. You were very involved at the beginning. Comme right now niñ la gisee nga involved with Paradise FM, with Paradise TV. All of a sudden nga bàyyi. Ñu bari ñu ne radio bi dafa dee because talatuloo ko woon. You were busy on some other things with ba sa radio bi dee. And yaak Lamin yëpp nag dañ leen dee jowee loolu. Seen staff yi, actually people who work for you guys, jowee nañ leen loolu. What is your reaction to that?
I'm not sure it was negligence. Man, on my part, let me speak for me. Man, li taxoon ma wàññi, di nga gis ne ñoom Yaa Awa Ceesay, maa ngi leen indi. Musuñoo na liggéey ak radio. Ma indi leen si radio, ñu miin, ñu connect ak audience bi, audience bi like leen. Ku mel ni Lamin Sanyang, moom actually amoon na some radio experience balaa moo ñëw si ñun, liggéeyoon na Brikama FM bi, then mu doog a agsi si ñun. Connectoon na ak audience bi, nit ñi like nañ ko. Waaye in the beginning you will see comme ku mel ni Flex, mu ngi bokkoon si Kinkiliba bi. You will see even Ibu Jaite at some point try on na. So ñu ngi ubbi woon. Waaye man, I see myself as a pioneer and as a trailblazer. So Foog nga xaala yoon gi, nga woon ñi toppa sa gannaaw naka la. Waaye nga mun leen a jox ñoom tam opportunity ñu mun a dawal. Man li ma yaaga bañ mooy fés si dara, yëf bi nekk comme man. Lu mel ni rajo munta nekk Haruna Drammeh, man mun naa koo moom, but it's not my property. Public bi ñoo ko moom. Public bi ñoo ko war a jëfoo. Waaye saa yoo taalee 105.7 Naam Drammeh, saa yoo taalee Naam Drammeh, Naam Drammeh, dafa soof. You cannot keep being ne man maa ko moom, suba, bëccëg, ngoon, yow kenn yaa faa toog, yow kenn yaa faa wax. Man, I don't feel that it's right. And I think it's also abuse, because war ngaa mun a trust nit ñi nga liggéeyal. Su dee yaa leen jàngal, war ngaa mun a trust ne li nga leen jàngal mokkal nañ ko. Te war nga leen a mun a jox opportunity ñu def lu ñoo def.
That's it.
Ndax Paradise dee na? I don't think ne Paradise dee na at all. Far from it.
Waaw, but they would, but we have had some of your staff at different points ñuy toog sax contact ñu ñun ne ok, bàyyi nañ Paradise, dañ fa nekka, du ngeen leen dee fay salary. Aruna ngi tukki tey, this week su demee fii America, next week mu nga Germany, next week mu nga Finland. Ñu ne yaa ngi tukki di dem different parts of the world, moto yu baax nga jënda, you were establishing yourself. Di nga toog 2, 3 months, ñu ne doo fay salary. What's your reaction to that?
2, 3 months, 2, 3 months
in salary. I've had some of your staff that approach me.
No, but it's good you're raising this.
Ne ma jox leen liggéey. Am na sa staff yu ma contact, waaw, ne ma jox leen liggéey because yow yaa ngi leen a liggéeyloo, di leen use, fayloo leen. What is your reaction to that?
Loolu musuta am, ne man dem naa 2 months, 3 months, fayuma salary. Musuta am.
Musuta am.
Léegi-léeg nag salary delay, loolu dafay am. Because
ñu ne nga oo leen, ok, haba nga oo leen 2, 3 months, nga ñëw mosal leen benn, oo leen 2 extra months.
Loolu musuta am, loolu musuta am, musuta am.
Musuta am.
Musuma toog 2 weer teglante fayuma salary. Loolu musuta am.
Gaa yaa ngi déglu de. Ñi ma indil xibaar bi xam nañ seen boppa, ñu ngi déglu de.
Wax leen ne man ma ne dañoo fen. Wax dëgga, musuta am.
Ok.
Xanaa loolu leer na.
Baax na.
Delay mus naa am.
Aha, léegi toog sa staff ñu bàyyi, ñu bàyyee.
Non, let's be clear. Pa Ousmane, da ngaa interview, da ngaa interview, dalal, dalal.
ñu
Nga laajte question, jox ma every opportunity ma tontu ba pare kay nga soog a wax. Yow sooy wax, man maay wax. Léegi kan ngay interview? Man ngaa interview di. Soo léegi maa déglu ma wax ba daaneel. Dinaa daaneel nag.
Waaw, baax na, daaneel.
Dinaa daaneel. Waaw. Delay in payment of salary dinay am. Loolu ba tey say dinay am. Waaye pour wax ne fayuma salary 2 weer yu dajale wala 3 weer yu dajale, loolu musuta am. Kenn rek mooy mun a wax loolu. Mooy Badou Biteye buñ doon commencé Mediamatic. Because buñ doon start Mediamatic, léegi-léegi ñu toog 2 weer, 3 weer yoo xam ne amuñ benn business. So su Badou Biteye taxawee am sañ-sañ, moom mun naa wax loolu. Because am na time boo xam ne passé na 3 months amul salary. Loolu moom wax dëgg nag am na. Waaye keneen ku wax loolu, ku utee Badou Biteye si man, wax ko ne ma ne waxu dëgg.
Daaneel nga. Nga ne ma mel nga daaneel. How about musulooy toog wala even a few years ago nga am a mass exodus, naka exodus of staff, nothing less than three, four of maybe sa best staff yi si radio bi ñu bàyyee ndoor because of conditions yi were not favorable, yëfi fay bi, and even you cutting down some of their salaries because you gave them some conditions yoo xam ne to them it was not practically possible, especially based on standards yi nga leen setal and you were not paying them enough. What's your reaction to that?
Am na time boo xam ne man bugguma liggéey liggéey tayal. Bugguma comme nga am programme bi war a door 8 o'clock, 5 minutes after 8 yaa ngi call, "Tegal ma lii, maa ngi ñëw, maa ngi si yoon bi, dama late." I don't like that. And ba tey dama dee insist suma staff bi di leen explainal ne foog nga respect nit ñi laa déglu wala ñi laa seetaan. Yow boo demee Nga ne sa programme bi 8 o'clock laa commencé. Am na keneen ku bàyyi soxlaam toog ne yow laa xaar pour sa programme bi door. Nit kooku war nga koo mën a respect enough ba nga xam ne yow di nga ñëw si waxtu, nga prepare sa boppa si waxtu, sa programme dem on time.
Waaye ñu ne doo leen doon fay enough.
May ma rek, Pa Ousmane, oh, Pa Ousmane, dinaa teg de, dinaa def njaay maa ne ma dem suma yoon.
Ñu ne doo leen doon fay enough. Ba pare ngay demand loolu. It's a follow up.
No, let me finish. Gis nga, the issue bi nga raise nii is an issue boo xam ne it's important ñu wax ko, ñu understandante. Because yow mii toog nii janook man, sa staff bu bàyyi tey si keneen ku moo dem, loolu la koo wax.
Waaw.
The message is the same. So léegi we need to understand ne jigéen ju fay foog mu am lu mu la yow. I mean, lu tax nga dem? You have to have a reason. I mean, that reason boobu reason bu genuine la, that reason bu genuine, waaye foog nga am li nga lay. So the issue of deductions, dama ko dee def. Because yow surtout ñuy liggéey radio, yow ñetti programme nga am si week bi. Bés bi nga ñëw 2 hours, beneen bés nga ñëw 2 wala 3 hours, beneen bés nga ñëw 3 wala 4 hours. Jeex na. Yow three times yooyu ngay liggéey si week bi, ngay late every day. Loolu yabaate la. Loolu ñàkk a respect sa bopp la, ñàkk a respect sa audience la. You have to respect sa audience. Audience yi ñoo tax nga toog foofu, yow Pa Ousmane, nga téye sa microphone tey. So dama dee def deductions ne ku late naa la deduct 200 dalasi wala ku late naa def li. Yeah, I've done that. Su ñëwee si issue yi salary, I mean, a lot of people dinañ fi toog ne, waaw, suma salary bi mutu ko. Listen, yow ku laa fay dërëm, da nga nangu ne dërëm boobu baax na pour yow pour nga commencé liggéey, moo tax nga liggéeyal kooku.
I know.
Léegi soo ñëwaatee ne ma dërëm boobu baax na lool, yow luy sa problème? Because forcé wu ma kenn, man jëluma paaka téye ne by force dag maa liggéeyal. Téye wu ma fetal ne kenn nag by force dag maa liggéeyal. Non, loolu musuta am. So if you agree, donte tulaari bar la sax, boo demee ba agree ne yow di nga ñëw liggéey pour tulaari bar boobu noonu, kon salaire tulaari bar bi baax na pour yow.
Waaw, muy dégg it ne ko muy
You know what I mean? Ba pare, we need to be very clear. Yow mi toog foofu noonu sa Gambia Talents, óor na ma ne leb nga xaalis pour fay salary. Óor na ma ne jël nga xaalis feneen foo xam ne Gambia Talents liggéeyut ko nga fay salary. People need to understand ne dawal business doesn't necessarily mean that you make those profits. Ne da ngaa liggéey xaalis bu dul jeex. Yow mi moom business, business bi liggéey na xaalis, liggéeyut xaalis, di nga leb, di nga leb, di nga taxapale, di nga sàcc, di nga def everything pour fay salary. So people need to understand ne just because ñoom ñi ngi xëy di ñëw liggéey, taxut xaalis dugg si biir business boobu noonu.
Waaw,
waaye yow da nga leen amee responsibility pour fay leen.
Waaw, waaye Foofu neexuloo faa jàppale nag, bro, parce que gars yi da ngaa toog ñu ne tey yaa ngi America, suba yaa nga Denmark, gannaaw suba yaa nga Angleterre, yaa ngi jënd moto yu neex di dawal.
so di nga leen fay.
Ba pare ñoom yaa ngi leen a oo seen salary si mu ngi delay, yaa ngi ñëw di leen wax ne, waaw, nañ understand, pour ñoom ñu understand. But they are seeing you progressing individually and the company as a whole. Suñ toogee gis nga indi caméra yu es, indi different stuff. I mean, radio bi ñu ngi gis mu ngi dem to a different level. But ñoom individually, ñoom ñi fa nekk gisuñ seen boppa ci growth boobu. What's your reaction to that?
Man, banque, am naa ay bor banque, which is one. Benn. Ñaar, am naa lu uteeg radio bi, loo xam ne ma ngi faa liggéey. So these issues would happen. Waaye people need to also understand ne nit ku dem am lu doy ñëw sanca company dafa uteeg nit koo xam ne mu ngi jënd par benn di build up company. It's different. Nit ñu dem ñu am yenn partners yu am doole ñu ñëw ak xaalis bi tege di liggéey dafa utee. The issue of owing salary, loolu, I don't think we should be emphasizing on it because it doesn't exist. There are delays, generally speaking. Waaye man awma benn tanka. I work with several tanka. Am na ay nit yoo xam ne I have other things to do with them. Am naa yenn liggéey, consultancy ak yenn yoo xam ne utee na. The same ak radio bi ñàkk a liggéey xaalis te every month maa ngi fay salary. Why are they not asking xaalis boobu fan la jógee?
Salary bi, because ñoom ñi faa liggéey, place bi bu liggéey xam nga ko. Place bi bu aanee am nga, xam nga ko, because yow faa liggéey. That is no secret. Loolu mënut a nekk secret. Waaye bu liggéeyut, the thing is, we get these things, but like I said, if a person wants to move on to go and work for another entity, then the person will have a lot of things to say. Ba pare, mass exodus bi nga wax noonu, man, I don't experience that a lot.
Toog rek.
There's a lot of people that I let go. There's a lot of people that I let go, and they will also go to say they resign nañ. Dégg naa loolu ba soona tam. And some of them, I will let them go for professional misconduct. And like I said, tardiness is something that I don't like to encourage in a business. Nit ñi di ñëw late, wala bañ a ñëw sax, nga toog 2, 3 days. Waaye, and then the habit that makes me just freak out mooy ne da ngaa toog, sa liggéeykat bi ñëwul liggéey si de, 2, 3 fan, 4 fan, one week. Mooy daf la mere yow parce que moom liggéey si wul, yow kooluloo ko seet ko. Te fekk yow mi war a ñëw liggéey si, yow ñëwuloo liggéey si, mënuloo call sax pour joxe reason bu tax yow liggéey si wuloo. Nga ne rek ma mere man parce que man koolu ma la, yow rek ma feebar. Man nag dama war a yaaba ba xam ne yow feebar la téye woon moo tax ñëwuloo.
No call, no show. And then loolu fire la America, loolu fire la straight up. No call, no show. Loolu fire la straight up. Dañ la fire.
Those things happen. And deduction si, yow waxtu lañ waxante, 8 o'clock nga ñëw commencé liggéey, nga ñëw 9 o'clock. Waaye man dama war a accept ne yow 9 o'clock nga war a ñëw liggéey, te 8 lañ waxante.
Waaw, waaye am na people that you let go or people that resign and then eventually you brought them back. I mean, ñu ngi dégg some of those names si sa place bi, ñoo xam ne génn nañ dem different radios or different places and they came back.
Loolu am na, bari na sax, bari na sax.
So
because dafa am nit ñoo xam ne dangay def lu bari si ñoom. Ngeen dem, ngeen am problems, borom dem, mu dem feneen.
Lambatu.
Bu demee feneen nag, bu demee feneen nag, gis ne moom sebenkati lal bi mu doon bañ, daj na si puubkati lal bi, mu réalise, ah, kon xaaral ma dellu si. Léegi la loolu xew. So borom call di ma explainal lii ak lële, ma ne, ah, waaw, fii sa kër la, yow fii nga jàngee, fii nga mokkale. Man am ma benn right daxala fii, yow soo bëggee ñib si kay, ñib sil, fii sa kër la. Those things have happened.
Masha
Mu am si ñeneen ñoo xam ne nag, man suma boppa, maa leen dee approach aat ne leen ne, ma ne, dem nga, issue bi lañ amoon, let's resolve this issue, nga ñëwaat, you know, yéen a sanca fii, yéen a fi lifin, ngeen ñëw. So ñaari yëpp daf dee am, daf dee am ñoo xam ne man maa dee reach out to ñëpp, dem ne leen ñibbisi leen. Daf dee am ñoom ñoo xam ne tam ñoom ñoo dee reach out to man. Buñ demee ba discover ne really the grass is not that green on the other side, they want to come back and I welcome them back. Yooyu moom daal dinay am.
Am na ku sàcca wax ma ne ku xam sa soxla nga, te loolu ngay doxal foofu. Yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxobaay Show jógee ci Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay béggee ci seetaan beeg déglu bu rafet bi. The show is live. Haruna Drammeh mooy suñ guest bi ci jamono ji nii. Gambian Abroad on Facebook mu ne, "I think you're doing a good job, but on this show, I may suggest some few guests your listeners or Gambians need to hear from, especially about the past or current political issues in the country." Mu ne ñu làkka angale rek, loolu la moo suggest moom, instead of ñu def ko in Wolof alone. Billy Diouf mu ne, "Yeah, but still need business meetings. Let them know sëriñ ak taalibe duñ musa em." Bala Mang Kumbaling Fing mu ne, "Please ask Haruna to forgive me. I remember 15 years ago when I went to Beiba to receive money transfer at bank. I met him shooting an advert clip for Comium, and he mistakenly shown my face on the TV." Mu ne da nga wane kanamam si télé bi, and foog naa daf la ñàkkee teggin. Mu ne nga baalal ko àqa, mu ngi laa seetaan, mu ne nga baalal ko àqa when you were shooting a show at Beiba.
Non, amul benn àqa. Ñun suñ liggéey bi ñoo def, Pa Ousmane, di nga daj lu nekk, di nga gis lu nekk. Ba tey sax léegi-léegi suma moromi doom yi saaga ma Facebook. I mean, it comes with the territory. You understand?
Mu ne daf la waxoon ne nga compensate ko, which he did. He gave me 10,000 dalasis, if I could remember, which made me to be ashamed of myself today. I am begging him to forgive me.
No, it's okay. It's absolutely okay. Let's move on.
I was so young at the time. I shouldn't ask him to pay me for that. Anyway, ñu continuer rek. All of a sudden, ñu gis Haruna Drammeh si real estate, Smart Spaces, si Tenka.
Ñu bari ñu ne da nga bëgg a dugal sa nekk def sa boppa jack of all trade, master of none. Aruna commencé na restaurant, jógee ci restaurant, ñu toog gis mu ibbi radio bi, nekk ci media, obviously def Media Matic, nekk ci radio bi, all of a sudden rek mu bëgg a poke his hands into real estate. What prompted that move? Smart Spaces. And what is the fate of Smart Spaces?
Man suma life, dama dee bañ a am regrets. Dama dee bugga li ma def rek, ma def ko, def lu ma ci mun yëpp, dem ba jeex. Unfortunately, duga real estate is my biggest regret in my life. Is my biggest failure. Bu xam doon jiitu, duma ko musa def. Li ma ci ñàkk ci xaalis, mënuma la koo wax.
Waaye lan moo la ci dugal? Da nga foogoon ne fa la diw gi nekk rek, because real estate agents were coming to you, patronizing you pour nga advertise leen, loolu moo la ci dugal ndax lan?
Waaw, loolu la, exactly. I just wanted to do it pour am ci xaalis, mun cee tekki ak yooyu. Like you said, exactly noonu la xewee, to be sincere. Waaye réccu moo ko réccu, musuma réccu dara noonu suma life. I've lost over $25 million and I have problems with banks. I have problem with individuals. Am naa court cases. Am naa problème ak ay alkalo. Am naa problème nit jaay ma laan, man ma dogat dogat ko, jaay ko kii, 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 kooku delluwaat jaay ko. Am naa ñoo xam ne jël nañ suma xaalis, daw nañ ci dëkk bi. Te boo demee nekk nit ku siiw, nit ñu ñëpp xam, yow yaa di mujjee problème bi. Te yow doo dee am foo ko mën a layoo. So real estate bi has broken my heart. And boo xam doon jiitu, duma ko doon def, Pa Ousmane. Loolu, su ma amee any regret in my life, that is the regret.
At some point ne Aruna, ñu bindoon sa affaire si Observer, I mean, saying ne dañ doon jaay sa property si, you owed the bank money. Was it related to the real estate?
Directly, indirectly, yes. Loolu am na. It did happen. And like I said, even talking about real estate right now is breaking my heart. It's, you know me well enough to know ne man nit ku dëgër laa, nit ku xam suma soxla laa, nit ku, xaw ma naka laa ko explainer. But this one, it's
So what happened to it though? Eventually, what happened to it? Smart Spaces, nga commencé di ko brand, ñëw America, dem different places and branded it. I remember si yow laa njëkk a déggee even that concept of giving $100 down and $100 every month. Nga started project boobu noonu. Naka la loolu mujjee? I mean, what happened to the real estate, Smart Spaces? What happened to it?
Right now, I'm trying to wind it up as much as I can. Dafa am góom yu bari yu ci nekk yoo xam ne maa ngi leen a clean up, and I'm trying to move on with my life. Like I said, it's related to a lot of, lot of, lot of issues. Boppa yu métti yu dul jeex. Xëy na suma bee jaaw bi sax Smart Spaces moo ko waral. Waaye it's, sant Yàlla daal, it's an experience. Day by day, maa ngi clean up the mess.
Ku bukki rey sa
And maa ngi move on. Maa ngi see sant Yàlla bu baax, but it's a mess.
So you have people you owe. Jamono jii nii real estate a ngi ne coow. Bu yàggut nii rek ñu ngi def benn investigation documentary about it. Ñu ngi dégg li xew ay Sanyang jamono jii nii between Sanyang ak waa Kunkujang. Dégg nañ fi different places. Real estate is just messy in the country. If there is one advice or one thing you think will be the solution to real estate, what is it? Agencies yi bari nañ, doo dee mun a compter gaay sax. Yow, ban advice nga am? Lan nga foog ne mooy resolve land issues yi ci dëkk bi?
I'm not an authority in real estate, so I'm not going to even pretend to be. So loolu benn la.
But
waaye man li ma ci jàngee, man li ma ci jàngee mooy ne kuy dugga real estate, benn, nanga ko xam. Ñaar, na nga am jot, nga am ite, nga am si passion. Nga xam ne yow sa boppa di nga taxawee sa ñaari tànka all the time.
Di toppa mbir yi ba fu moo jeexee. Li ma ci jàngee man mooy ne yow sa staff ñu laa liggéeyal si seen boppa. Ñoom tey, tey, tey lañ si dee seet. Dinañ la dugal si ay problème, ñu resign ëllëg ñu dem benn fekk ñoom ñu bàyyi one year ago problème bi ñu la bàyyee mu fula si tey yow nga am pour nit pour régler ko. So man problème yu bari yu ma am is not even my personal making. Waaye bu la nit di liggéeyal, mu def decision sa behalf, mu sign on sa behalf, problème boobu bu ñëwee, yow kooku sax problème bi dafa xëy te fekk yow kooku xamatuloo si moom si boppam fan la nekkaat sax, oo si lan la nekkaat sax, oo mu ngi tukki, mu ngi beneen dëkka. And waaye yow, you have an issue, you have to address the issue. Ki def that issue dem na yoonam, waaye yow yaa ngi fa. Te ku mel ni man, fooy daw dem? Fooy dem? Duma daw, duma lifin, so you inherited. So anybody kuy dugga si biir real estate, man advice boobu la am pour wax la ne you have to be careful. Benn. Ñaar, yow sa boppa foog nga taxaw. Fekkee lu bëri decision yu ñoo def nga def ko. Bul óolu kenn ba moo def decision si on sa behalf. Problème yi time bi moo ñëw, yow yaa ko am pour inherit ko, te fekk xëy na kooku nekkatu fa.
Waaye ñu ne sa jabar nga joxoon mu ko run di. You didn't have time, but your wife was running the business for you, ndax?
Ñu bari the so-called agents yuy ñëw, nga moytu leen itam, because agents yooyu noonu itam commission la ñoo ut immediately. Te immediately commission boobu ñuy ut, buñ ko amee, ñoom fàtte nañ deal bi, they are done. Te commission yooyu ngay fay agents yi nii, su problème ñëwee, mënuloo dem si agent bi ne delloo ma commission bi ma la fayoon. Then it becomes a problem. The issue of land, surtout si Kombo gi itam, is very difficult pour verify title. So pour man, my experience is, yow mii dem di jënd 100 by 100, yow mii dem di jënd 200 by 200, by the time nga dogar dogar ko, yaa ngi ko jaay 15, 20, 25, 30 nit. Title boobu noonu su amee problème, yow yaa ngi am 30 problème yu ute. So due diligence necessary na. Maybe itam kuy jënd property nekk si real estate bi nga involve lawyer yi from the onset. Ñu mun laa dimbale verify yenn yi ak yooyu. Man advice boobu laay mën a joxe. Waaye I'm not an authority in real estate per se, so am na yoo xam ne du ma ci mun a dugga because it's not my forte. Xaw ma ko, mënuma ko noonu.
Fair enough. Ñu génn ci loolu, Musico, nga commencé tamit set up a record label, nga sign ay artists, ñoom T Smalls, I mean, kana nekkatoon sa label bi sax? You have a few artists foofu, Rugi, you have a few artists. Lan moo happen to that Musico? It was a record label, I mean, dealing with entertainment. What happened to that?
No, Musico musuma koo def pour mun cee liggéey xaalis.
Ok.
Musico dama ko defoon pour dimbale industry bi, dimbale ndaw yi, and raise consciousness level. But then also dimbale artistes yi ñu organise seen boppa. Bu ma ko defee, bu ma gisee ne Sol Sow, Jollof Arts am bi commencé na di ko indi Gambia. Actually, moom yàgg na si promotion business bi. Nekkut ne man maa ko ci jiitu wala maa ko ci inspire, so loolu ñeme ñu ma koo wax sax. Because man time ma daan liggéey di dem England, moom Waaka ak gars yi, ñu doon def seen programme si ak champion DJ Lamin Cham, ñoom tam ñu doon def seen programme foofu. So ñoom sax inspire nañ ma to an extent, to be fair to them. Waaye locally, I was becoming a champion. Xale yi ñu ngi rally suma gannaaw. So Musico pour defar ko wasn't yëfi business wala yëfi liggéey xaalis. Music ak entertainment Gambia amul xaalis ba tey. I mean, du li nga mën a make xaalis. Waaye bi ma starté Paradise FM, bi nga xam ne yow, you kind of missed that a bit. Dama start ak almost 10 artists. Because dama dem, bi ma doon start radio, ma understand ne Gambian music amul promotion bi mu deserve. DJ Mo rek at the time moo doon push Gambian music bu baax. Di ci dugal xaalisam sax. Di ci dugal xaalisam. Apart from DJ Mo, really, really, amuñoon ñu doon push Gambian music. Nekkuñoon di push xale yi ak seen talent ñu mun a feeñ. So man bi ma started Paradise FM, one of the things I wanted to do, and I did actually, mooy dama jox over 10 artists seen own shows, seen own programs. And ma jox leen every opportunity pour ñu play seen own music ak music seen nawle yi. So time boobu noonu si la Freaky Show, Freaky Joe am show yi boppam.
Dr. Oluganda.
Jalex, Oluganda, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ma jox leen ñoom ñëpp seen own programme, kii 2 hours, kii 2 hours, kii 2 hours, ñuy play wante seen music nag, di play seen music boppa tam.
I remember that.
In that process, and that inspired me a lot. Te artistes yi fulal ko. De duñ daan ñëw late seen show. Oluganda daf daan ñëw on time. Jalex ñëw on time, Freaky Joe ñëw on time, Egalitarian ñëw on time. Ñoom yëpp di ñëw on time, di respect seen show yi. Ma gis leen tam li am time boobu noonu. Di saasi Paradise FM, foo dem Paradise FM, foo dem Paradise FM. Then ma xam ne ñii they have following. They're just not organized in the business sense of it. Waaye nit ñi bëgg nañ leen, xam nañ leen, te seen music neex na nit ñi. Si noonu la wax ak Valentine Banjaki. Mu ne ma, "This is a very good idea." Time boobu Val, Oluganda la doon manage. So bu ma ko explain Val, mu ne ma, "Hey," mu ne ma, "bro, this is a brilliant idea, nañ ko def. Ba pare man dinaa la dimbale ñu coordinate ko sax." So si la indi Rugi, T Smalls,
Fàtte naa ñeneen Waaw, Mighty Joe, aha.
Mighty Joe. Mighty Joe ak Mandi Mori.
Waaw, Manding Mori tigi, aha.
Waaw.
So in short, Gambian music, you did not only touch the media, but entertainment industry bi danga fa am loxo, danga ci am influence. I mean, you touch a lot of people because ñun yëpp, T Smalls léegi is independent, mu ngi travel fu nekk. Mighty Joe is still doing his thing, definitely. Manding Mori def na mbiram, mujjee transfer to Jollof Arts and eventually mu mujjee tukki. I mean, musicians yi nga wax ni yëpp, almost kenn nekkatul foofu. Freaky Joe is no longer there, he has moved on. Jalex, Oluganda, Egalitarian, all of them are actually abroad ci jamono jii nii. Rugi obviously bàyyi na, but then you influence all of these people in their lives. How do you feel about that as well? After touching media, you now came to influence entertainment as well.
Dama foog ne the role of media, ñun ñoo ko dee limit. Waaye media people are influencers. So muy politique bi, muy entertainment bi, muy any other facet of civil society, ñun borom media yi wala presenters yi ak reporters yi ak journalists yi war nañoo mën a laal fu nekk. So si biir loolu, what we have done mooy ne Mediamatic pour mu taxaw, Gambian music moo taxawloo Mediamatic. Because xale yi ak seen 500 dalasi yi ñu daan fay ak seen 1000 dalasi yi ñu daan fay ak léegi-léeg bro baalal ma bi sax, waaye inspire na ma man pour ma mun a taxawal business. Company yi jàppu ñoon si Mediamatic. In the beginning, artistes yi ñoo ñu gëmoon.
Actually, dinaa profito man suma boppa sax nag tànk la, ndax su Gambian Talents si established tey, before we had our own office, a lot of suñ liggéey yëpp foofu lañ ko daan defee, because Ous Jaaju was our country coordinator in Gambia, and lim daan def yëpp biir Mediamatic la ko daan defee. So ñu nit dinañ la wax thank you very much. Now we have our own place foofu bay mun a def suñ biir, so boobu dinaa la ko gërëmee man it.
Non, moo tax nag Pa Ous, suma street tax bi caaxaaneewu ma ko, suma sukari koor bi ba so boobu dañ ko lijjanti. Man entertainment def ma jàpp. Ba pare nit ñi dañ faate ne man DJ laa woon. Man play naa si night club yi, play naa si radio bi.
Oh, really?
I mean, and so I also have a background in entertainment in my own right. Man MC naa ay show yu dul jeex Gambia. Coordinate naa ay show, indi naa ay artists stadium ak yooyu noonu. Yu xale yi di def nii yëpp man def naa ko. Man ñoom ay Black Mbolo ak suñu Flavor, man maa leen daan indi Gambia.
Gambia.
Maa suma benn cousin C-Boy, C Promotions. We've done a lot of those things before. Waaye nit ñi dañ koy teel a fàtte rek. So pour man, entertainment had worked on me. I need to give it back. The first organized award show in Gambia, man maa ko def. I mean, I think you forgot about that in 1999. I did that at Kairaba. Ma am problème ak artistes yi nag.
Ma am problème ak artistes yi. Ma daw dem toog Angleterre tuuti ba hit bi jeex, ma door a ñibbisi. Waaye
yéen a ngi déglu di seetaan.
Problème bi at the time mooy ne artistes yi understand ñoon ne sooy defar award, la nga defar award pour delloo njukkal talenti artiste bi. Waaye artistes yi ne xaalis ma make si bunta bi dama ko waroon a séddaale ak ñoom. So they did not understand the culture bi nekkut fa woon at the time. So it was a problem. Ma problème bi bëri, noise bi bëri. Ma daw dëkk bi tuuti, ma ñëwaat. But it's a lot of things that I started because we need to start it. Foog mu am ku ko provoke. Bu demee ba taxaw, so gis nga Wax Sa Xalaat Awards yi, loolu laa dee wax sister. Ne ko it's a continuity. Waaye ñun dañ dee laal fii léegi-léegi ñu influence leen, yéen ngeen door ko. Waaye yéen mi ko door, bu leen stop. Continue leen ko. Mu nekk legacy. And now she's counting ñaata years?
3, 4.
But mun naa continue 5, 30, 40, 50, 100 years. Moom su fi nekkatut sax, keneen ak keneen mun naa continuer Wax Sa Xalaat Awards yi mu continue. So I see myself as a trailblazer. I see myself as a pioneer, but to inspire the next generation. Man noonu laa ko doon xoolee. So musico du woon xaalis. Waaye gisuloo bu ñoom Jollof Arts ñëwee ñuy sign artist ak yooyu, ma bàyyi, ma push. Ñoom Wagan, they doing well. Keneen ak keneen ak keneen is doing well. And then ñoom Sangaranga Records ñu ngi fii, keneen ak keneen. So I don't have a need to be in it anymore. Because for me, my job is done.
So right now daal yaa ngi focus ci media bi daal jamono ji. Fine.
Media moom, sulaale laa nekk, boobu moom ba peel bi, boobu moom su si Yàlla àndee, boobu góob naa ko mën a bàyyi.
Loolu laa day wax gars yi, suma jabar su ma waxee mu ne maa ngi laa ñaanal xaalis bu bari, su ko defee nga am alal ju bari, su daan nga bàyyi media beeg wax jeeg cooj. Ma ne ko soo ma ko aayee, ku ma bëgg a aaye wax ji, yow laay far bàyyi. Luñ dee xam ne ci deret ji la.
Su ma joxee $1 billion tey sax, 1 billion laa wax, ma million, $1 billion sax, du ma bàyyi media, because loolu suma deret bi la bokk léegi. It's part.
That's the feeling. Yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxo Baay Show.
It's not about money.
Yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxo Baay Show ci Gambian Talents TV. Aruna Drammeh mooy suma guest. Ñu continuer rek, Aruna, finally, after everything you have done.
Waaye Pa Ousmane, ci weeru koor lañ nekk nag, pour baa ngee wow de, xanaa programme
bi du jeex. Ñu dem ci lifin bi, politique. Aruna Drammeh, xamee wuñ la ko woon. Meeb naa la, wax nga ci entertainment, wax nga ci media ak yi nga doon def noonu yëpp. Sa experience ci media yëpp, Aruna laalut politique, jegewuñu ko. Doo ko daan discuss lu bari sax, you didn't have much to do with politics. Ñu toog, all of a sudden, biñ sànnee karta ba pare, ci lañ gis ñoom Aruna saf ci politique bi. I mean, ba eventually ñu tëj sa radio. Ñu bari ñu ne yéen da ngeen a foyantoo nit ñi, because seen radio yi du ngeen a wax politics. Yu bari you had social programs, yu bari yi ngeen a def, it was only entertainment and the like. Ñun suñ boppa sax, I will say, because the next minute somebody will write it on the comment section. But I heard lu tax Gambia du dem so. But then ñu bari ñu ne, ok, radio yi si nekk Gambia duñ daan politics, the few ñu ko ci def comme Citizen FM ak ñooñu tëjoon nañ leen. But then impasse bi jot, ñu gis ñoom Aruna saf si sàppa seen radio si ba eventually ñu tëj ko. What is your reaction to people that say ne yow ak say ñoñ radio si da ngeen yeb Gambian si, all of a sudden ngeen bugg a ñëw akimoo yëf yi, te fekk am na rôle bu ngeen doon mun a play yéen ñëpp su ngeen àndoon ne non, Yaya Jammeh du fa doon nekk di 22 years that he was?
The issue is, yow lu ñuul bu reyee sa waajur, foo ko seen ndaw, it's only normal. Dafa yomba tey pour ñëpp di wax ne lu tax kii defutoon lii, defutoon lële. Ñi ko def, fiñ mujjee gis nañ ko. Du media bi rek. Waaye nag su ñëwee si politique, man ba tey bokkuma si politique. We need to correct that bu clear. Man ba tey bokkuma si politique.
Waaye sa platform?
I discuss politics because it's current issues I discuss. But I'm not a politician. I've never been involved in politics. Ba tey bokkuma si politique.
Is your platform.
Boobu dafa war a leer.
Waaye sa platform la ñoo wax ne it has never avoid.
No, man suma boppa dama dee host, man suma boppa dama dee host political show. And I can be critical about it. Waaye ba léegi involve ma si politics, loolu laay wax. We need to separate the two.
Waaw, that's fine.
Man suma boppa am na career political.
No, that's
bi ma discuss yëfi politique, and I can be critical of some people sometimes. It is unprecedented. Léegi, li xew léegi. Yéen mi nekkoon si biti, yéen a gënoon a am voice pour di discuss Gambian issues critical to Gambia. Because yéen mënoon ngeen a wax lu leen neex te kenn mënu ci dara. Ñoom Pa Nderry, they created a movement. That movement has contributed significantly si change bi xew Gambia. So sometimes doole bi si biti la nekk. So nit ñi duñ mën a wax ne media yi defuñ dara. It will be wrong. A lot of local media yu nekkoon biir Gambia defuñ lu bari, dëgg la. Waaye media yu Pa Nderry Freedom ak ñoom Pa Modou Bojang ak ñeneen ak ñeneen ñi am seen media outlets yi di advocate, ñoom Jaw Manneh, ñoom Fatou Jaw Manneh, keneen ak keneen, ñooñu they have influenced Gambians even in Gambia a lot more. Te ñooñu ay Gambian lañ, te yëfi Gambia la ñoo discuss. Dëgg la, ñoom ñu bari ñu ngi demoon on exile, tooguñ ci réew yi ñu toog seen coobere, xëy na forcé bi moo tax ñu dem. Waaye lan moo tax ñooñu jógee woon si dëkk bi si boppam sax? Because loolu ñu doon def si biti mënuñ ko woon a def si biir. Am na ñoo xam ne loolu lañ dooroon si biir, loolu moo tax mënatuñ faa toog. Ñu tëjlu leen, ñii ñu rey leen, ñii daw génn, ñaay fence génn dëkk bi, dem toog feneen ak feneen. Bu loolu xewee, yow sooy jaay jàmbaar yaa, dafa fekk ki nga xeexal wóor na la ne di nga mun a gañe. Waaye mu la wóoree ne boo ne teel fii tey, ëllëg si suba doo fanaan ak sa njaboot, dafa yomba pour nit ne na jësitaa ngi ni dugalal sa loxo bi si gémmiñ bi, xëy na la maata, xëy na du la maata, mu ngi téye bëñam yi ci seen nga bëñ yi. Boo amee xel, bul dugal sa loxo. Moo gën a wóor.
But Ron, now yéen a ngi ci saf sàppa.
Impasse bi. Si impasse
yéen a ngi ci saf sàppa, balaa nga dem si impasse bi, yéen a ngi ci saf sàppa léegi di ci dem, no good, no bad. The efforts that you are making now, if you made the same efforts at the time, fooguloo ne du doon demee noonu. Man suma boppa di wax nii, suma programme bi ma daan def Paradise, sometimes it was deemed to be very critical. Ba ngeen engage ma, eventually programme boobu dañ ko stop. Dañ ko stop eventually because I was considered to be critical of the government. Yenn ay ma dugga foo xam ne su ma paree ngeen oo ma si suuf, right? Edda ma, waxalaat ma, right? Ah.
Non, man ba tey, man ba tey, I do that. Ba tey, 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 waaye may ma Si yow, may ma ñëw si yow.
suma programme bi, suma programme bi, ko bàyyee.
Waaw, wax naa la, da nga am interview. Interview da ngaa laajte ba pare déglu. You cannot argue with me. You're asking me, let me have the time to answer.
Stop. Lan moo tax ngeen stopoon suma programme bi? Waaw.
Sa programme bi, sa programme bi. Yow nga toog Alaska, toog si sa armchair, téye sa computer, téye sa microphone, nga wax loo xam ne dina ma tëj lu man biir Gambia. Nga ne man maa amut fit. Yow loolu nga sañoon di wax waxtu boobu noonu si sa armchair bi, si sa America boobu noonu, boo toogoon Gambia live si studio bi doo ko doon wax. Loolu na nekk benn boo xam ne nañ ko leeral.
Ku la ko wax?
Doo ko wax.
Ku la ko wax?
Dofuloo jële da, non, dofuloo, Pa Ousmane. Ba pare yow sa Gambia Talent bi, sa Gambia Talent bi, lan moo tax ubbi wuloo woon office Gambia time bi Babili? Lu tax léegi nga ko soog a ubbi? Lu tax yow li nga def nii léegi di dem si airport bi, ñu deport, nga wax ne lii warul, lii, xanaa time Yaya Jammeh du ñoon deport nit ñi? Lu tax yow ubbi wuloo Gambia Talent Gambia nga ko fa daan def, nga ko fi doon def? Nañu waxante dëgg nag. Di nga waxtaan suy neex, dafa nekk loo xam ne the environment was not conducive for a lot of things. Ñun xam nañ loolu. Gis nañ ko. So self preservation daf day am. Dof la nag nga gis pax di dugal sa bopp si biir pax bi, pax boo xam ne moo def xóot na, mënuloo cee génne sa bopp. Lu tax ngay def loolu? Loolu dof la. Impasse bi nag, bim ñëwee,
Biñ sànnee ba Gambia ni sànni ba pare, waaw.
2016, bu impasse bi ñëwee, actually before ñuy sànni lañ start ñun, but slightly before ñuy sànni la. Bu campaign bi dooree, bu campaign bi dooree, ñun si lañ dooroon. But time boobu, the window of political change was in the air. You could see it, you could smell it.
Ñun mi yàgga si dëkk bi, yàgga di bàyyi xel, gisoon nañ loolu, xamoon nañ ko. Waaye léegi ndax Jammeh dina doon toog, na doon toog was another thing. Man personally, gisuma woon ne Yaya Jammeh dina doon daanu. Gisuma ko woon. I didn't see it. Waaye waxoon nañ ne dinañ sacrifice. Ba pare IEC had given us some sort of backing. Di wax ne mun nañu discuss ak political party yi yëpp. Ba pare ñu jox party yi yëpp equal time, equal opportunity ak yooyu. Ñun chance boobu lañ jëloon at the time, roofu si nag.
I was gonna ask you that, did you allow political parties to run adverts at the time? Because xam naa radio yu bari yoo xam ne dañ doon bañ a jox slots to political parties. You guys did it during the time?
We did, we did. Def nañ ko.
Okay.
Waaye that was just the run up to the elections.
Okay. Okay.
It was weeks before the actual voting. Bu vote bi xewee nag, on the 1st of December, bañ sànni karta, bañ ne wiiw Barrow. Waaye ñu ne ñun suñ ticket baa ngi.
Golo moom boppam, picca moom boppam at the time.
No. Ba pare nag, personally, man, I saw that and I said, "This is it. This is what we wanted." Munoon nañ ko, bëggoon nañ ko, waaye munuñ ko woon a def. Léegi nag, balaa Adama Barrow bii nii gañe nii, balaa moo toog ba di xam lu xew, kaa ñu dóor full blast. Suñ liggéey bi, chance bu mu ñu jox léegi nii, ñu utilize chance boobu, ñu utilize opportunity boobu noonu, te bañ a dellu gannaaw, nga xam ne not bi ñu notoon, duñ ci delluwaat gannaaw. So I made a conscious decision then ne dañoo dem. Léegi dañoo forcé daal and we will take the risk. And we knew there was a risk, especially bu Jammeh dellu see woon ne wax waxeet bi. We knew the risk was there.
Commencé wuloo di regret.
So ñu bari dellu gannaaw.
Commencé wuloo di regret.
Ñu bari dellu gannaaw. Man ma ne no, nañ push. Ñu bañ a dellu gannaaw. And we know the risk was there. At the time, li ma waxutoon si interview before, dinaa ko fi wax first. At the time, ñaari nit rek laa call. Ma explainal leen ko. Lawyer Aziz Bensouda, Lawyer Salieu Taal.
Ok.
Suma jabar.
Ok.
Ñooñu laa call, explainal leen ne Director General NIA moom ma call. Mu ne naa ko uyu ji. So ndax dañ maa arrest, ndax dañ maa rey, ndax luñ maa def xawma ko. Ma yëgal leen ne nag call na ma, waaye li ma ci jaaxal mooy daf ma call ba pare, mu ne ma bu ma dem NIA office, naa ko fekk turntable. So suma xel bi daal understanduma ndax su ma demee turntable dañ maa yóbbu si saañang gi ak si àll bi, def ma luñ maa def la, ndax luñ maa def la xaw ma.
Liñ def ñeneen ñi.
So because of loolu, lan laa war a def? Ma callee Salieu Taal, Sal ne ma, "Ah, I'm not sure." Mu ne ma, waaye callal Aziz. Ma call Aziz Bensouda. Ma ne ko, "Aziz, this is what is going on." Mu ne ma, "Fan la wax ngeen daje?" Ma ne ko, "Boori turntable." Mu ne ma, "Ban boor turntable?" Ma ne ko, "Boori King Baker." Mu ne ma, "Yow fan nga nekk?" Ma explainal ko. Mu ne ma, "Ok." Mu ne ma, "Man, I will drive, dinaa toppa sa gannaaw." Mu ne ma, "Xaaral, dinaa toppa sa gannaaw, ma mun a seetlu meeting bi nu moo demee. Ba pare, have your phone with you. Soo gisee li nga xamut, dialal suma number and leave the phone on. Man, I will listen to the conversation, and if it is necessary, dinaa raise alarm bi." So Salieu Taal tam mu call Article 19, mu call ñu bëree bëri bëri bëri, ne leen ne this is what is happening. And wax naa Haruna, he is insisting he's gonna go answer. Waaye buy dem uyu ji, we don't know what's gonna happen, so we are just alerting everybody to be on standby. So ma dem, ma aaga, ma toog ak moom. Bi ma toogee ak moom, mu ne ma ne, "I have been given directives pour tëj sa radio bi."
Okay. Who was the director then?
Badji, Yankuba.
Badji, Yankuba Badji, okay.
Waaw. Mu ne ma, "I've been given directives pour tëj sa radio bi. It's been 3, 4 days. Waaye xaw ma fu ma laa jaaree parce que suma nit nga. Respect naa la. Te digga, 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 bëgguma nga am problème."
Okay.
So I'm advising you very seriously. Nga dem nga change sa programme si. Bul wax yëfi politique. Playal sa music liñ la xamee. Nga def sa programme yi ree yeeg, comedy yeeg, mu ne ma sa kinkiliba yeeg yooyu noonu sax. Nga def yooyu, nga continuer. And to be fair to him, to be fair to him, he was very nice to me that day. Waaye suma fit bi toogutoon. Parce que time boobu ñun ñu ngi si diggi Gambia Has Decided. Ñu ngi print T-shirt si, ñu ngi aj billboard si, yëf yaa ngi law, problème yaa ngi métti. Man su ma ñibbi, pick up yi NIA dañ ma dee toppa. Dëgg la, musuñ maa stop directly. So suma fit bi toogutoon daal. Waaye mu ne ma, really, Haruna, bëgguma nga am problème. Moo wax li moo wax yëpp, te wax bu rafet rek la fa wax. Suma diggante Yàlla tax may wax ak weeri koor gi. Duma ko tuumal lu bon. Parce que waxut ma lu bon foofu, deful ma fa lu bon. Lu rafet rek la ma wax. Mu ne ma yéen, yéenay liggéey réew mi, di appreciate li ngeen a def ak lii ak lële. Waaye lii coow la rek, dafa jeex te Jammeh dafa continuer toog. Te yéen yëpp da ngeen need pour mun a continuer seen business yi Gambia. So wax na fa wax yu rafet, convince ma. Ma ne ko nag, dina métti nag, waaye dama bugg a continuer suma programme yi. Fi mu ne nii, soobu naa ci lii, dellu gannaaw nag moom, dina métti ak man.
Was he alone in that meeting? Yaa moom rek la woon?
As far as I could tell.
Okay.
As far as I could tell, yeah, he was alone. Àndut ak nit, threatenut ma, wonewut benn weapon. And then King Baker foofu, si boppam lañ am meeting bi. Si biir motoom bi. Mu ne ma ne, waaw, anyway, I will give you one warning. Ma ne ko, loolu mooy lan? Mu ne ma, lu la musa dal Gambia bu ma call.
Okay.
Benn. Ñaar, xawma la, xamuloo ma.
And you knew him before?
Ñetta.
And you knew each other before?
Waaw, I know him. I know him very well.
Okay.
Xam naa ko baax.
So waaye fii nii dissociate na boppam from you at this point, ne xamante wu leen.
Waaw, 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 waaw.
Okay.
Ba pare mu ne ma, dinaa la wax ne lii ma la defal nii, musuma koo defal nit.
Okay.
Man, I work with instructions and directives. When I have directives, I act on them. In your case, I haven't, parce que dama la jox cër. Te cër boobu ma la jox moo tax ma oo la fii waxal la. Waaye comme que nga ne doo déglu li ma laa wax. I maŋ loŋ, mee loŋ.
Okay.
Soose la doon làkk. Xaw ma la, xamuloo ma.
Okay.
And then whatever happens from this point onwards, don't call my numbers. Because I don't know you.
Okay.
Warning bii la ma wax. Ma ne ko waaw, ma ne ko baax na. Sant Yàlla, dinañ seet. Ñu jógee foofu, ma callaat Aziz ak yooyu, mu ne ma, okay, fine. I mean, it's okay. This is non-threatening. Go about your life, do what you're going to do. And we were all surprised, actually. Man maa ñoom Sala ak ñoom Aziz Bensouda yëpp, we were surprised because du woon ne loolu lañ doon expect. Waaye lu baax la ma defal man at that point because I saw it as he was very genuinely concerned for me. Man noonu rek laa ko mën a gisee. Ma dellu, I think su ma remember ba tey, that was on a Saturday night. So that was one of Aziz's concern. Ne ma, it cannot be official. This is a weekend. And then he's not asking you to go to the office. So Aziz am si ñaari xel daal ne ma, you know, man, but still demal rek. But, you know, it's funny because if it's official, si office bi lañ laa call. And if they were going to arrest you, foog naa ne tam they will not invite you. Dañ la fekk foo mun a nekk, ñi NIA lañ, ñu arrest la, yóbbu la. So demal ba tey daal. Waaye so bu ma amee meeting ba pare, ma call Aziz, explain ko, mu ne ma, okay, it's fine, go about your business. I don't think it's very threatening. Mu ne ma, because he would have arrested you there if he wanted. So your business may be threatened, but I don't think your person is really threatened. Nii la ma ko waxee, ma ne ko, ok, baax na, ma continuer. Si ëllëg si nag, foog naa dimanche la woon. Ñu invite Halifa Sallah ak Mayor Yankuba Colley at the time. Ñu invite leen, Halifa ñëw ak Keba Camara 1 hour. Mu jeexal programme am bi. Waaye bi moo dugga si, fekk programme Yankuba Colley baa ngi war a door. Ñu dajee, ñuy nuyuwante sax, xogante sax. Nice.
Waaye maybe Yankuba Colley nekkutoon di déglu radio bi at the time, so xëy na moom xamutoon ne Halifa mu ngi fa woon. Waaye ñun nuñ ko defee woon was ne ñu jox kii 1 hour, jox kii 1 hour, ñu balance affaire si, because Halifa was coming on behalf of the coalition government. Kii mu ngi ñëw on behalf of the current government. So fair play, ñu make sure ne yëf yi balance na daal, ñu déggee from both sides. And then we didn't want to bring them together at once si biir studio bi, because xëy na ñu xëccoo wala ñu am lu ñu waxante. From that program, Yankuba Colley wasn't very happy. That was very clear. He wasn't happy because Keba was a little bit too critical of him.
So you were at the radio every time all these days, right? Dang daan nekk foofu always during this period?
Wow. Wow. I was there. I was there.
Okay.
I was there.
Okay.
So ñu am programme Yankuba Colley bi, programme Yankuba Colley bi jeex, mu ñibbi. And I think boori 8 yooyu noonu man tam ma ñibbi. Waaye man ma dem, balaa maa àgga Bijilo, Ibu Jaiteh call ma ne ma, "Ah, am na ñu fi nekk de. Ñu ne dañ ñëw pour tëj radio bi. Ñu ne NIA lañ." Waaye kii, non, mu ne ma, astafurlah, mu ne ma am na ku ma woon ID. I still remember the guy's name, waaye I'm not gonna say his name. Mu ne ma lii la, lii, déedéet, mu ne ma dañ ñëw, ñu ne dañoo tëj radio bi, exactly. Mu ne dañ ñëw, dañoo tëj radio bi. Ma ne ko lan la gaay ñëwee? Mu ne ma benn taxi. Ba pare gis naa keneen ku ñëw ak beneen 190. Taxi bi 190 la ak beneen 190. Waaye xaaral ma xool si biti, mu xool si biti, mu ne ma am na benn pick-up tam bi fa nekka. Ma ne ko ay NIA lañ. Mu ne ma ñu ne ñu tëj radio bi daal. Ma ne ko non, dafa yomba, waxal gaay ne kon ñu won la ID. Kooku won Ibu ID bi, mu nekk ID CID. Ma ne ko ok. Mu ne ma waaye ñu ne ñu fay radio bi léegi. Ma ne leen non, ma ne ko non, mënuloo fay radio. Waxal gaay ne yow xamuloo ne ñu fay radio. Man maa ngi ñëw. Wax leen ne maa ngi si yoon bi, maa ngi ñëw. Su ma ñëwee, they'll deal with me. So Ibu téye leen foofu, man maa ngi struggle pour jógee, pour dellu si waat si radio bi. Balaa maa àgga, foog naa Ibu call na ma three, four, five times because they were getting agitated, they were getting frustrated because I'm sure they had instructions. So ñoom dañ bëgg a make sure ne tëj nañ radio bi by all means. Ma ne Ibu ne waxal gaay ne xamuloo fu transmitter bi nekka te mënuloo fay radio, nañ ma xaar, nañ ma xaar. So ma ñëw ba boori GNPC, balaa maa àgga Ibu ne ma these people yëf yi daal xaw naa lifin ak man de, xaaral ma fay ko rek, yow soo ñëwee nga seet naka ngaa négocier gaay yi. Ma ne ko waaye make sure ne nga téye leen foofu ba léegi. I want to see them, dama leen bëgg a gis, ma xam ñan lañ. Dama bëgg a am suma evidence si boppa. Because yow soo leen bëggee nataal léegi mu nekk issue or whatever. So noonu laa rushé, ma ñëw ma àgga foofu. Ma fekk fa waa ji. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Ministry of Communication ñoo ñu yónnee ne ñoo ñu tëj sa radio bi. Ma ne ko Ministry of Communication dañ dee liggéey dimanche? Ba pare ministry bi, man biñ maa ubbi, yow wax yónni wuñ la yow pour nga ñëw ubbi ma. Yow kana la yónni? Wax ma kana la yónni, yow kay NIA nga wala yooyu noonu. Mu ne ma, man I'm not at liberty pour wax la. Waaye li ma laa wax rek mooy ëllëg du loolu la. Mu ne ma waaw. Mu ne ma soo amee problème, demal si sa ministry bi, nga di deal ak sa ministry bi. Waaye leena wax naa la ko nag moom, radio bi soo ko taalee si guddi si di nga am problème. Ma ne ko ok, baax na. But then man, I wanted to identify him. I identified him now. Jël naa number plate si moto yi gars yi ñëwee, pick-up bi amutoon plate. Waaye ñaari moto yi, 190 bi, ñaari 190 la sax, benn taxi, benn private. Ma jël seen number plate si. Mu dem. Ibu ne ma léegi, what is next? Lan la ñoo mën a def? Ma ne ko nañ fay radio bi. Ëllëg man first thing dinaa dem si ministry bi. So ñu fay radio bi, but then we made a decision at that time ne we are going to now let go all the junior staff. Kenn bu mu ñëw liggéey si ba yëf yi réglé. So man, Lamin Sanyang, Spirit, Ousmane Jaaju, Ibu Jaiteh, foog naa ñun ñii ñoo wax ne nañ awalante di joxe shifts, ñu continuer di liggéey si radio bi, waaye staff yi bu kenn liggéey si waat.
Doing programs or no programs? You were doing
No, at that moment, that Sunday night, radio bi ñu ko tëjoon, obviously, we couldn't run programs.
Okay. So you were just showing up at the radio, but you were not doing any programs afterwards.
Waaw, waaye ñu, no, for that night and the following morning.
Ok.
Then ñu dem Monday morning, ma dem si ministry bi. Ministry bi mënuñ maa wax dara lu set. Ma dellu si waat si radio, ma binda ministry bi. I published it, it's on Facebook somewhere. I published it, ma binda ministry bi ne by 6 p.m. buñ ma bindut wax ma lu leer, dama taal radio bi, come what may, ak lu xew mooy xew. I mean, these things are everywhere. Everybody knows about it. Ministry bi, I think they started to feel the heat. Waaye that Sunday night, ma call Sheriff Bojang. Moom mooy woon minister at the time. Fekk kii defanguñ ko minister, Sidi Njie. Ma call Sheriff Bojang. Ma ne ko, "Sheriff, lu tax ngay tëj suma radio bi?" Mu ne man ak tëj yow sa radio? Haruna, please, bu ma sonal waaye. Am nga, waaye maa Sheriff Bojang am nañ relationship boobu noonu. Mu ne ma tëj sa radio, man ana tëj sa radio? I'm not even aware of it. Ma ne ko ñu ne sa ministry bi, mu ne ma it's not true. Mu ne ma it's not my ministry. Man yëguma ko, xawma ko. Ba pare lu tax man su ma buggee yow sa radio bi tëj, lu tax damaa yónni NIA pour ñëw tëj sa radio bi? We would simply write to you. Ba pare at this point in time, man duma nit kuy mun a revoke yow sa license bi directly. PURA ñoo la war a binda pour wax la ko. Du ñun. So on that Monday bi ma bindee ministry, ma binda PURA tam, waaye PURA maa ngi xaar seen reply ba tey, reply amuñ. Waaye anyway, ministry bi, foog naa 5 minutes to 6 cok, ñu indi suma letter bi ne, "I have been directed to revoke your license, blah, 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 blah." Ma ne, hee, lii nag léegi, man threaten bi ma, dama leen threat, ba threat bi dafa wax ne 6 p.m. Léegi jot naa letter bi balaa 6 p.m. Léegi lan laay mën a def? Waa jooju ku indi suma letter bi suma xarit la ba léegi sax, mu ngi faa liggéey si registry bi. So ma ne lii xaw ma naka laa koo jaarale. So by that time, the radio has been off for almost 24 hours. Maa ngi ut pexe, but I needed to have an opportunity, a legal route pour mun a taal radio bi. Because óor na ma su ma ko taalee within 5 minutes dañ fa ñëw, te suñ fa ñëwee luy xew dina xala métti. So léegi, the next day, President Jammeh went on air to say anybody kiñ arrest wala ñu def la anything diggante time bi ba time bi, pardon na la or something, something along those lines. Ma ne Ebou Jaiteh, taalal radio bi.
You use that statement to back yourself up.
Taal radio bi. Si ëllëg si ñu oo ma si ministry bi, ay kilifa, du ma wax seen tur because sumay kilifa lañ. Ñu oo ma ne ma dangaa jaay dëgër boppa, yow waruloo taal radio bi, waruloo def le. Ma leen man dama foog ne suma radio bi was arrested. And then political climate bi, statement president bi was very clear. Waaye léegi yéen soo leen foogee ne man I am not a beneficiary of the statement that the president made, bind leen ma wax ne man bokkuma ci. Ma fay radio bi. Ba tey nag jotaaguma letter boobu noonu man, so noonu laa continuer di broadcast. So Paradise was closed for 2 or, I think, 2 days, 2.5 days rek la, dafa gàtta. So after kenn ñëwatul nag, waaye we continued our programs. Ba balaa Jammeh di génna in January, kenn ñëwatul pour wax ñu anything. So we continued.
Alhamdulillah, that's That's good.
Loolu moo xew.
That's very interesting story. Time bi yàgg na, waaye yaa ngi ko wax sax, xelaatuloo time bi or anything. Fast forward, ngeen continue di def seen programming and everything, political discussions, very interesting shows. Lately ñu gis la President Adama Barrow has been doing biannual Meet the Press, di waxtaan ak press bi. Tay yëpp su mu stop ko depuis last year after bi make statement, "Where were you, Dr. Ceesay?" Guys stop that Meet the Press. And Ami Bojang started doing press briefings, di Meet the Press every month. Loolu sax stop nañ ko for a while. But then this month, a couple of times, ñu gis Haruna Drammeh interview President Barrow. Media bi yëpp a ngi xaar. I remember last week Wednesday laaj nañ ko Ami Bojang, and the week before, the month, last month actually, ak even last week, and about the president's Meet the Press. Mu ne nekkuñ di def loolu. But she revealed that they were going to have an interview with you.
Which you actually did, and it raised a lot of reaction on both sides of the aisle. Njëkk, first question bi mooy, naka la Aruna defee ba am interview bi nii? Parce que ñu bari dégg nañ président bi si boppam mu waxal ko, di la gërëm ne la Aruna kat, efforts yi nga make pour am interview bi, ñu ngi la cee gërëm di la sant, ngeen ne ko yaay number one person ci réew mi, yow yaay, xam nañ ne ku busy nga, nangam ak nangam. Naka la Aruna def ba am interview bi?
Dama binda comme nu ñëpp dee bindee, yónnee letter State House, wone ne bugg naa interview président bi, and bugg naa ko interview, interview boo xam ne dina mun a jël diir si, in my thinking, because dama foog ne nit ñi xamuñ président bi bu baax. Di leen jox opportunity pour ñu gën koo mën a xam. Si biir letter boobu noonu tam wax naa ne dama ko bëgg a interview si soose, because dégg naa critics yu bari ñu ngeen lu tax soose, lu tax mënutoon a nekk angale, président bi nii, président bi naa, waaye soose bi man maa ko decide on, du woon moom. Loolu bokkoon na ci letter bi. Then Ami Bojang Sissoho, DPPR, mu call ma, ne ma dañ bëgg a gis questions yi. Ma email ko about 11 questions foog naa at the time. Mu xool questions yi, mu ne ma waaw, dinañ la jox time nga meet président bi. Ñu time boobu jot, dégguma ko. Ma start di ci dox, ne ko, ah, da ngeen ma waxoon lii, ana léegi da ngeen ragal xanaa ne suma question yi dafa critical, ndax lu xew, lan moo tax bugg leen ma interview problème? Ma sonal ko ci daal, topp ko ci. Yow xam nga ma enough, Pa Ousmane, pour xam ne su ma maatee dara pour bàyyi ko du yomba. So I insisted and persisted, ma continuer di ci téye. Mu jël time nag, jël na time, ne ko dana ma binda tey ñu jox ma appointment bi tey, jël na time, jël na ay weer. Waaye man tam ma nekk ci, ma toog rek benn bés, Ami Bojang call ma ne ma, ah, my brother, noonu lañ dee oyante, you know, si soose. Mu ne ma, ah, dinaa la mën a amal time pour interview bi, are you still interested? Ma ne ko, hankay, ah, why not? Dinaa interest kay, am naa ci interest. Mu ne ma, in about a week di nga nekk fii, ndax da ngaa tukki, ndax something? Ma ne ko, non, maa ngi fi. Then mu call protocol si, ñu def arrangement si, ñu wax ma, ma dem. Bu ma demee, initially 30 minutes programme la waroon a nekk.
Ok.
Waaw, waaye bu ma demee, waxtaan bi neex, mu jël opportunity boobu noonu, stretch ko. Fekk président mu ngi amoon few appointment sax, because moom tam 30 minutes bi la kayita woon. Waaye mu sawaroon si tuuti. So loolu ba tey man ko ko gërëmee, mu bàyyi opportunity bi, mu dem for more than 2 hours. Waaye ma ne ko ne, ah, Mr President, léegi lii nag moom foog ñu ñëwaat de, because da nga busy, understand naa ko. Mu bëggoon nag time boobu sax pour may ma beneen 1 hour. Waaye fekk ñun, yoo xam nga yëfi memory card ak yooyu, ñun buñ doon dem, ñu ngi demoon di sóoraale ne 30 minutes la, su yàggee ba yàgga 1 hour la, mu ñëw dikkee ñu more than 2 hours. So waaye the president was very nice and he was very welcoming. And mu ne ma, ok, you know, du problème, dem leen, then ñu schedule-aat, ñu jekkali.
Ok.
So noonu lañ demee, ñu defaat beneen schedule, ñu demaat second time bi, ñu jekkali interview bi. Noonu la demee woon.
Ñu bari ñu ngi laajte, why did you have to do the interview yourself? Ndax am nga staff yu bari, ñu bari ñu ne am nga staff yu xarañ, rawatina ngi ne si soose yaa ngi am ñu bari ñooy guróom, ñu ngi def sa news si soose bi, ñu ngi làkk soose yu set. Why Haruna particularly or personally?
Suñ first interview yi président bi, Keba Camara moo leen doon def. Soo bàyyi xel, Keba moo defoon interviews yooyu noonu yëpp ak political leaders yi and everything, du woon man sax. Waaye dafa am business level bi moo aaga ak yow sa boppa, foog nga drive business bi, foog nga bokk si mbir mi. Balaa loolu, man télé lifinatut ma personally, to be honest.
Bugaatuma feeñ télé, actually, to be sincere. But then dama gis ne man suma boppa, suma bokkut pour push li nga doon wax si Paradise FM mooy ñëw am si. Yow kenn yaa fi toogoon ne lu tax ma bàyyi woon Kinkeliba, rajo bi dee na parce que nekkatuma fa. Xam nga yaa waxoon loolu.
Waxuma ko de, man dañ may bàttali may jottali, man dañ may bàttali may jottali, dama la jottali rek.
Waaw, waaye liñ laa jottali loolu laa la explainal ne loolu tam dëgg la. So sometimes mag mat naa bàyyi si kër. Léegi-léegi nag ñun ñu bokk si mbir mi. So di nga gis ne du just interview président bi sax. Waaye di nga gis ne Gambia Politico maa nekk di ko def. Haruna programme bi maa ngi ko def. And then special interview si tam startoon naa ko already. Du ne président Barrow mooy woon first nit bu ma interview si special interview bi. Special interview bi, French ambassador laa njëkk a interview about it. Then maa ngi doon seet naka laa ko mën a développé. Waaye ma ne léegi special interview yi dama koo def si diggante ñaari laaka yi rek, soose ak olof rek. Because dëgg la, nit ñu bari ñu ngi maa wax ne mënoon naa koo def si angale. I could have, but there is a big disconnection diggante Gambian yu jàng ak Gambian yu jàngut. Te nit ñu jàngut Gambia ñoo ëppa. Ñun mi nekk si media bi, ñooñu dañu am rights. Ñooñu dañ leen war a mun a jàngal. Ñoom dañ leen war a mun a kéetal, ñoom tam ñu mun a understand lan ak lan mooy dox seen biir réew. Loolu moo taxoon ma def special interview bi di ko def. Waaye xaw ma na yaa ngi bàyyi xel ne kuy ñëw dimanche bi Talib Bensouda la, mayor bu KMC. So maa ngi ko continuer di ko def, muy nekk programme yi dimanche. Waaye Keba Camara bu nekkoon Paradise ak ñun tey nii, xëy na moom moo ko doon def, xëy na man du ma ko doon def. Waaye gap la bàyyi, gap boobu laa nekk di fill.
Fill. Fair enough. Ñu bari ñu ne why Paradise was granted this opportunity, because président bi mu ngi doon def biannual, ñaari yoon si at bi mu meet ak media bi, ñu jox few radio stations ak TV media bi daal, jox leen opportunity 30 minutes or 1 hour pour ñu waxtaan ak moom. But stop na loolu. But yow dañ la si xaasal. Yeneen other media houses yi, ñeneen ñi claim nañ ne ñoom it binda nañ and people were looking forward to it. Apply nañ press card sax. I mean, State House come up nañ with some new policies a month and a half ago, ba loolu nekkoon coow lu bari pour ñan lañ war a jox press card ak ñan lañ dul jox, ñu ne NIA screening. Coow li ne kur si loolu noonu. But then yow ñu tànn la si jox la ko. Ñu bari ñu nekkat am na luy ñuur si coow mi. Président bi daf la buuxal, nuyu la nuyu murit am Haruna. Dañ la fay xaalis pour nga def lii, parce que toll na si diggante boo xam ne président bi with this Barrow UDP stuff back and forth, opportunity bu mu am, so bugg na koo xam ne dina ko mun a bos, massage ko, raay ko, moo tax ñu jox la ko, dañ la fay xaalis. Loolu am na ndax amut? What is your reaction to people who said that you were paid to do this?
Président Barrow musut maa jox dërëm. Suma first meeting officially ak moom was at Kairaba Hotel, informally. Mr Sallah Halifa, buñ tëjee radio bi, mu naxari woon ko torop ci time impasse bi. Mu jaral ko mu dem KMC, ko toog ak Mayor Yankuba Colley at the time. Ne ko ne xale bi, soo gisee ñu tëj radio bi, man maa yow ñoo fa mujjee dem ñu tëj radio bi, man maa yow nag war nañoo taxaw xale bi, ñu make sure ne radio bi ubbi nañ ko. Mu call NIA director bi, moom Sallah. Mu def a lot of effort pour radio bi ubbi. Waaye mu wax ma itam ne kaay nga toog Kairaba, nga toog ak president elect, ngeen waxtaan. Because moo ko waxee lii naxari na ko trop. President elect mu ne nga dem uyu ji ko, te loo fi perte si xaalis, nga compter ko, nga dem. Diaspora bi am nañ budget ak ñun foofu, ba pare am nañ xaalis, nañ la fay, nañ la compensate for every day boo xam ne yaa ngi lose xaalis. Because man am naa njorta ne ñun suñ ñëw fii bokk na si lu tax ñu tëj sa rajo. Ma dem, ma toog ak président bi elect at the time, man, moom, Amie Bojang Sissoho. Waxtaan, waxtaan bu rafet. Mu ne ma pour yëpp mbiri compensation, ma ne ko déedéet, Mr President, Dina am ñaari yëf yoo xam ne duma la ko mus a laaj. Benn mooy xaalis, ñaar mooy duma mus a ñëw si yow ne jox ma liggéey. Ma ne ko ñaari yëf yii, di nga nekk président même la neex, duma la laaj ñaari yëf yii. Te loolu ma ko waxoon keroog, man si loolu laa taxaw ba tey. Duma ko ñaan xaalis, te président bi joxoon ma dërëm pour interview bi.
He didn't.
Déedéet, loolu moom amut. Waaye suñ ñaareeli interview bi, dafa agsi rek mu dangas ma ko, mu ne ma: "Ana sa brown envelope bi?" His Excellency President Barrow gën a gis noonu tooñkat la, parce que man dama tiit sax. Mu ne ma: "Ana sa brown envelope bi?" Waaye man understand ma sax fi mu doon waxee. Ma ne ko: "Ban brown envelope, Your Excellency?" Mu ne ma: "Brown envelope bi ma la jox." Ah, ma ne ko: "Ban sax joxuloo ma benn xaalis." Mu ne ma: "Exactly, waaye nit ñi loolu la ñu wax ne dama la fay." Ma ne ko: "Waaye joxuloo ma xaalis di."
Dégg nga, mu ne moom mooy the most informed person in the country. I mean, dafa follow
Waaye déggoon na ko, déggoon na ko, tooñee na ma ko sax, waaye joxut ma xaalis nag moom, wax
media bi a lot. So dafa follow media bi a lot. So kon wax na ko. But then dafa am ñu bari ñu ne Gambia ñu ngi tollu at a crossroad. Coow laa ngi bari, issues yaa ngi bari. The first part of interview bi, bi nga ko defee, it was all centered around the president, his biography, his history, jaar-jaaram, dundam ak yooyu noonu. I mean, fan la jàngee, fan la dëkkoon, fan la tukki and the like. Ñu bari ñu ne Aruna am, loolu moo gënoon a push ñu bari. Ñu ne am na issues yu bari yoo xam ne laajuloo ko président bi ci first part bi, wala pushuloo ko ni nga ko waroon a poussé, as far as the issues are concerned. Si ending bi wax nga ne di ngeen am part two. Part two amaana laaj nga ko on the issues, some of the issues yoo xam ne ñu ngi affect réew mi ci jamono ji. Waaye ñu bari dañ gëm ne Aruna danga doon babysit président bi, because am na yu bari yoo xam ne wax na ko, waroon nga ko see challenge. Certain things he said probably loo xam ne ñu bari ñu ne outright it's not true, because gis nga de the next day and until this day, headlines are being written by newspapers yi from sa interview boobu noonu, both online ak local press bi. Lan mooy sa tontu si ñu wax ne pressuloo président bi, busuloo ko bu baax, danga ko doon babysit di ko massage yëpp ci fay gi?
Benn, man awma political affiliation wala political interest. Loolu dafa war a leer, benn. Ba pare, si li ma yëngu tey, kenn duma ko jàngal.
Ok.
Reason bi tax ma dem foofu was very clear from the onset of the interview. President Barrow dafa fula from nowhere, mu nekk président. Nit ñi xamuñ ko woon bu baax. Xamuñ jaar-jaaram ak yooyu. Man bi ma demee foofu, li ma fa doon uti mooy loolu. Create a perspective, create a history bi tax ñu xam président bi jaar-jaaram lan la, fan ak fan la jaar, lan ak lan la def ba agsi fu ñu agsi nii tey. Dëgg la, ñambaas naa ci sax a bit of issues yu nekk current, parce que président la. Te am na issues yoo xam ne, comme ni nga ko waxee, gëj naa def ay interview. So nit ñi ñu ngi bugg a déggee si moom si boppam lan la gis, lu mu foogee issues yi. Moo tax ma raise some of those issues. Waaye ordinarily, plani interview bi nekkutoon foofu noonu pour di ko challenge. Nit ñi dañu war a xam ne interview dafa am different, different, different classifications. Different classifications yooyu noonu, ki fa demoon pour enquête ko, kooku am na every right pour enquête, parce que moo taxoon, moo ko tax a jóg. Man enquête taxul ma woon a jóg. Te su ma ko laajee, muy suma président, muy suma kilifa, duma ko laaj question, mu tontu ma, ma ne ko: "Ah, président, li nga wax nag, loolu moom, loolu, I cannot do that."
Waaye su fekkee ne président lim la wax amut sax, yow démba, démba, démba laa mujjee déglu America gi ma nekk nii, Donald Trump mu ngi fii nii, kii nii, Special Counsel Robert Mueller génn na for the first time mu joxe a statement about the Russia investigation after 2 years of the investigation. Bi mu génnee yi mu wax, Trump génn ba tey mu ngi deny ne he's been vindicated. Moom setal nañ ko si two counts yi ñu wax yëpp, obstruction of justice ak collusion, ne none of that happened. But then people are challenging him and putting fact checks out there, li mu wax versus li Robert Mueller wax. And they are saying outright, ñu ko bari ñu ko wax ne ok, fi mu fen, ñu ngi wax ne he's lying.
Su fekkee ne président bi wax na loo xam ne yow óor na la, Aruna, ne lii du lu am, yow fooguloo ne da nga am responsibility because yow facts nga bugg a génnee foofu? Su waxee the opposite of the truth, you don't think you had a responsibility to tell the president ne, Mr President, nga challenge ko si further pour mu defend boppam? But ñu bari ñu ne yow Aruna da nga nekkoon foofu. In fact, président bi balaa moo jeexal kàddu gi sax, yow yaa ngi ko doon preempt ndoog, wala question bi bala nga koo wax di nga ko tagga, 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 ku baax nga. Gis nañ ne da nga dégg saraxule, dégg soose, dégg li sa làkk, jay ko. Yu si bari ñu ne da nga ko doon jay instead of just asking the questions and leaving him to answer. What's your reaction?
Ku xam journalism dëgga, da nga war a xam ne ni nga laajtee moo laa jox tontu bi nga ut. Léegi, loolu benn la. Ñaar, lu fa président bi wax muy dëgga wala du dëgga, for example, I don't know. But li ci neex mooy ne
Xanaa kon yow defuloo research? Xanaa defuloo
research? Yaa ngi joxe Donald Trump, yaa ngi joxe Donald Trump as an example. Ne def na ay statements, media yaa ngi see feed, ñeneen ñak ñeneen ñu ngi koo vérifier, ñu ngi koo gestu, ñu ngi wax ne fii la daanoo, li mu wax ni du dëgga, li mu wax ni amut. But exactly the same thing is happening out of suma interview beek moom. Yow yaa ngi koo pick, keneen ak keneen a ngi koo pick. Ñoom ñu ngi def seen own analysis. Am na ñoo xam ne issues yu moo raise, ñoom ñoo ma ko gën a xam man. So ñoom ñu ngi seet issues yooyu, ñu ko mun a wee. So it has had the impact bi mu war a am. Te loolu moo gën a important.
Waaye Aruna, follow up question daf dee am.
Bu interview boobu amutoon, vérifier bi ngeen a waxtaanee nii tey du doon am. Te xëy na yow sax doo ma doon invite Gambia Talents Radio tey ne pour nga ne da nga am programme bii nii ak man. Interview boobu am ni mu amee moo tax nga invite ma man suma boppa sax. So headlines yi nga wax, ñu ngi gën a mun a génne headlines yi out of that. Man suma liggéey def naa ko, kon jeex na.
Déedéet, waaye Aruna, da nga am sa responsibility as a journalist, génne facts yi, dig facts yi, loolu la. And further challenging or questioning the president. Further challenging the president, am na yu président bi wax. Again, mu ngi am videos yi ma queue, waaye time allowed ñu at all, duma play sax. Ndekoon dinaa doon engage, playal la vidéo bi, ma la playal la fi nga laajee président bi ak lim la tontu ak follow up questions yoo xam ne waroon nga ko mën a laaj président bi, but unfortunately time allowuñ ñu. But don't you think you could have pushed the president further on certain things yoo xam ne mu ngi affect dëkk bi ak yi moo wax, mu óor la ne yow lii xam nga ko, but the president chose to say the opposite, wala mu ignore ko and follow up with those questions? And for the most part, danga ko doon babysit. Foog la, anyway, yow ñu bari ñu ngi wax ne sax maybe because loolu nga bëggoon moo tax nga laajte, because gars yi laaj nañ la sa questions in the first place and you gave those questions. Is that something that you typically do, giving your questions all the time before nga interview anybody? Danga leen dee discuss ak ñoom sa questions?
Generally speaking, duma dee yónnee questions ahead of an interview, generally speaking. Okay. But this is not the first time I've been required to send questions in advance. It is not uncommon for heads of state to ask for questions in advance because they need to be prepared for the issues that you're going to be asking them on. So loolu is not strange. I mean, people may think it is, it's not. Man dal na ma suma career bi several times yoo xam ne yenn diplomate sax, ambassador sax, ak yooyu dañ dee insist ne lan questions nga ma laaj, yónnee ma questions yi, because bëgguñ nga betta leen si biir interview bi. Waaye ñun questions bu ñu yónnee President Barrow, laaj nañ ko three times more than those questions and a lot more issues than that, because comme li ma la ko waxee, interview bi initial plan bi ak fu mu ñu dikkee dafa law torop. So laaj nañ ko questions yu bari bari yoo xam ne were not even part of those questions that we sent in advance. Ba pare, Pa Ousmane, dafa mel ni man maa yow right now. Yaa maa interview, ma ngi laa tontu. Dina am tontu bi ma laa wax ni léegi leerul la yow. Waaye am na keneen kuy seetaan koo xam ne tontu boobu leer na kooku. But then again, soo defee interview mu nekk si video, keneen ku ko seetaan am na opportunity bi pour research, pour tontu la. For example, gis naa ne Frederick Teneng, after 1 hour or 2 hours of the interview, publish na ne Parti yu nekk Sénégal du 300 parties, 272 parties la, for example. But he had had the time to research it. Man, I was on a spontaneous, continuous program. Man mënuma woon a def research boobu noonu at that time. Te mënuma woon a xam ne tontu président bi loolu la doon nekk. So if a person is watching you, sometimes they know more than you, but they also have access to tools that can give them quick answers. Yow mi nekk di def interview boobu at that time, you don't have that access. So it will be unfair to say I could be critical about some issues a little bit more, because most of these statistics, I don't have it at the time. I cannot challenge something that I don't know an answer to. I have to know the answer first.
So
te mu leer ma ne lii mooy bi, ma mun a challenge. I don't have the answers. But then the intention of this interview was also to provoke a discussion. And that has been achieved.
So yow xam nga ne dañ la am issues yi nga laaj.
Yow sa sukkandiku bi dina duuf de.
Issues yi nga laaj Barrow yëpp, issues yi nga laaj Barrow yëpp, yow amul benn boo xam ne mënoon nga ko si doon engage further, yu si bari with more challenging questions. For example, li mu wax noonu ne dem Angleterre, I know dëkkuloo Angleterre, but dem nga fa lu bari. You think practically possible nit mun naa la wax ne, ok, it takes me 9 hours pour ma dem liggéeyi, bus laa dee jël boo xam ne daf ma dee jël 9 hours. Su ma demee liggéey 15 hour days, I mean, 15 plus 9, loolu ñaata lifin la? And he did that for one whole year. That is practical. You couldn't have asked, challenge him further on those? Loolu is practical to do.
I know England fairly well. Dëkkuma fa, but I know there fairly well. The issue, like I said, if yaa ngi wax nit ki right now on the spot, dina am issues yoo xam ne yow doo ko mën a gis that instant, because you're on a live. I mean, yow sa bopp, you know what I'm talking about. For the purpose of argument and for the purpose of your audience, that's why you're pushing some elements, but you know what I'm talking about. Léegi su ñëwee si bus ak connection yi bus ak xaar bus, definitely it takes a lot longer than a train. But then again, bus bi is a lot cheaper. I can understand nit kuy hustle muy prefer di dem liggéey di use buses, di change buses, di dem liggéey as opposed to buy dem train. Because train bi dafa mooy gën a gaaw, waaye mooy gën a cher. Te borom xelaatu taxi sax. Ku mënta am ticket train, mënuloo xelaat taxi. So your best option would be a bus. Now léegi ndax bus boobu mën naa jël 9 hours or more? Man, I've sat in one bus more than 9 hours.
Dem liggéey lañ wax de, Ron, dem liggéey lañ wax de, loolu am na. Man America fii mun ngaa dugga bus Greyhound bi nga dem New York ba fële. Even su dul bus sax nga dawal regular moto. Man dawal naa Minnesota ba New York 20 something hours. Waaye is that possible ne duñ ko def every day, ngeen ne a whole year, let's say 4, 5 days full time, mu ne musta late, dina dugga bus 9 hours, dem liggéey 15 hours, and he did that for a whole year? Yow, things like that, loolu click with sa mind bi dara
bro? I am not sure. I am not sure. I am not sure dafa wax ne nine buses or 9 hours. I think yaa ngi jaxase doomu daal bi su gi rek foog naa. Foog naa dafa ne dafay change bus nine times, 5 to nine times.
Waaw.
I don't think 9 hours la ko dee jël.
Waaw, fair enough, nine times, but then dina ko jël ay 4, 5 hours. 4, 5 hours laa ne dina ko jël. 4, 5 hours yooyu noonu mu liggéey 15 hours, loolu 21 hours la, bro. Ngeen ne da ngaa def lii for several days in the week. Anyway, that's just one of them. Am na yeneen issues yoo xam ne affect na dëkk bi, but ñu bari daal ñu ne at the end of the day Haruna dafa demoon foofu pour PR rek, maybe to boost his TV's CV, parce que mu ngi ñëw up ndanka ndanka, nit yi xamaguñ ko, because definitely WhatsApp bi ba tey jii soo ko ibbee sa interview si nit yi cut nañ ko left and right. Your image with the president is everywhere. Ba tey jii yaa ngi make headlines on the newspapers. Obviously am nga a few
Dama war a yore yooyu noonu, because am yooyu gisuma leen. So
I see them. I see them on different WhatsApp groups. So ñu ne da nga bëggoon a boost sa CV bi rek moo tax even bi nga introduce loolu to the president, bi nga request interview bi, you did not want to touch any of the current issues. Like you said, you just wanted to go about his personal life. But do you think that is fair with all the issues that are going, that the president is mute about, that he could be talking about, yoo xam ne war na see mun a wax? Yow nga choose si rek pour dem wax moom background am, which is very important. But at this point, don't you think we have other priorities that you could have engaged him on? Sa first question, si 11 questions yooyu, for example, did it have any of the issues yi nga xam ne moom nga ko laaj in the second part of the interview?
Most of the issues that people are raising today did not exist at the time of my request for the interview.
Okay.
Interview bi took months. Foog naa yéen a ngi miss loolu tam. Interview bi nekkul ne dama ko waree, dama la interview tey, mu ne ma ëllëg si ñëwal. Interview bi, bi ñu ko doon planal ak bi mu amee, dafa jaaga, dafa jël time. So some of the issues yu nit ñi dee wax ne, "Why didn't you raise it right now?" Time bi ma doon laajte di interview bi te yónnee questions yi, those issues did not exist.
Okay, fair enough.
Which is one. Secondly, what was the other issues that you said? Pa Ousmane, yaa ngi ma over wax loo tey, boy. But the issue of babysitting the president. President bi kilifa la. Man, I have no need pour babysit ko. Dëgg la, I can be PR. I can be PR because man branding daf ma ñor. That's why I'm into advertising. But loolu duma ko defal nit si neen. Possible. PR, I don't do it for free for anybody. Donte mooy suma président ba ma joxoon kaañ bu leer nañ, duma ko def. Waaw. Léegi ndax on the issue of dama bëggoon a use interview bi pour jox suma télé bi opportunity pour mu rise wala nit ñi gis ko mu siiw. Man soxla ma siiw, man suma life yëpp siiw laa ko def. Suma life yëpp siiw laa ko def. Man bu feeñ télé si boppam sax, bu ma amoon lu ma gënal, du ma feeñ télé, télé daf ma in. Soxluma président Barrow pour nit ñi xam ma man. Nit ñi ma xam man sax xëy na moo ëpp ñu xam président Barrow. Bu dee du woon yëfi président sax, man du ma contestanteeg Barrow ku ma xam ak ku ma xamut ak ku siiw gën a siiw moromam ak yooyu. Soo siiw du suma problème. Man bu ma nekk xale bu ndaw la ma ñëpp xam. Aduna bi yëpp xam ma, ràññee ma ndig li ma liggéey. So that is totally bollocks. Totally.
Oh, okay. So you did not do it either to gain fame, not for you personally, comme li nga wax ni, waaye sa télé bi. Yaa ngi just ibbi télé ees, yaa ngi
Man maay télé bi, télé bi mooy man.
Déedéet.
Yow yaay Gambia Talents, Gambia Talents mooy yow.
Déedéet, yow yaa ko fi wax ci gannaaw ne da nga ko war a distinguish de. I mean, nekkuloo télé bi kay. Télé bi mu ngi raam, mu ngi jóg, competition baa ngi high, both online, su dee local télé yi la. I mean, am nañ fa GRTS ak QTV, si ñi am, Star TV ñëw nañ. So local télé yi ñu ngi come up ndànka ndànka, online bi obviously am pour
Local télé yi. Local télé yi mun nañoo jël suma staff yi yëpp tey bu leen neexee, waaye man suma jëmma munuñ maa jël.
Waaw, munuñ laa jël yow, waaye so it will be fair to say Danga doon taxawal sa brand.
Loolu moo tax nag.
Sa brand.
Loolu moo tax nag. Loolu moo tax nag, as a business, maa ngi xooti suma tànk bi, jël man suma popularity ak nu ma nit
Aha. Waaw, yëf yi nag am na solo. Aruna lañ ñoo interview fii ci Ñoxobaay Show bi.
Calls yaa ngi dugg rek de, Pa Ousmane. Léegi nag ñu gaaw wind up balaa la calls yi di cut off.
Aha. Waaw, so ngeen ne.
So man, I am using me to drive the TV. Su ma amoon lu ma gënal tey, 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 I would rather not be on TV, to be honest with you.
Ok.
I would rather ma use nit ñi, ma jàngal leen, ñu mokkal leen, industry bi law, opportunity yi ñëw. Waaye am na yoo xam ne man maa ci gën a jekka nag. Man maa leen ko dàq.
So Barrow taxut laa jóg. I mean, ut buzz taxut laa jóg. Taxawal sa brand bi taxut laa jóg, or increase your brand taxut laa jóg. And Barrow joxut la xaalis tamit ci gàttal.
Interview ma benn président, interview ma ñaari président, interview ma ñetti président. Man dama interview ay président. I have a brilliant career, Pa Ousmane. I interviewed presidents.
Yaya Jammeh, ah?
I interviewed diplomats. I interviewed very important people in my entire life. So, pour man, interview president tey is not that special. It may be to the public, but to me, it's not that special. Been there, done that. Lii du suma njëlbéenu yoon ma interview président.
Interview nga Yaya Jammeh?
Ay yooni yooni yoon, more than 100 times.
It was along those lines. 100 times nag, Ron nag.
Along which line?
Man dama laa jox fact check nag, fact check nag, 100 times. Xam nga yii la président Barrow wax ba ñu ne
100 times, loolu wax la nag.
Yooyu la président Barrow wax, waaw. Aha.
So, don't take me out of context.
mooy li ma wax Mooy li ma wax nag, so su président bi waxoon ba mention loolu mu exaggerate, nga am responsibility pour remind ko.
Non, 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 waaye yoo xam nga ne expression la, loolu expression la.
Anyway, Fa la ñoo emale yëf yi.
Interview naa ko yoon yu bari, tukki naa moom yoon yu bari, dem naa moom place yu bari. Yes, I have done that.
We've been on for a minute. Lan mooy sa final words? Dégg nga critics yi. I know you follow, you see them on social media. Gis nga some of the things that are raised on social media, on the local media, radios yi wax nañ ci, télé yi wax nañ ci, newspaper yi bind nañ ci. Lan mooy sa final word to the people ñi laa seetaan fii nii, ñoo xam ne maybe seetaanuñ interview bi wala seetaan nañ ko and they just have a perception about you, I mean, and the way you conducted the interview and all the issues they raised? Lan mooy sa message to them?
Ku nekk li mu wax, am na sañ-sañi wax ko. Ku nekk ni mu gisee, am na sañ-sañi gisee ko noonu. Loolu la réew mi soxla fi mu nekk nii. Ku nekk wax sa xel, wax sa xalaat. I find that very normal. Man awma ci loolu benn xadar. Benn problème laa ci am. Because democratic space bi, foog ñu build ko. Te keneen du ñu ko build, ñun Gambia yi ñoo koo build. Ku dem taxaw foog ne Haruna mu ngi yor leex fii, waroon naa gën a mën a dëgër. Next time su kooku amee opportunity bi, na ko def mu dëgëral ko. Gambia dem kanam. Ku foog ne Haruna dafa dem pour babysit président bi, kooku am na right gisee ko noonu, waaye ma yëgal borom ne man demeewut noonu, man gisee ma ko noonu. Man tam am naa sañ-sañ pour wax man ni ma ko gisee.
Dëggit.
Ki dem foofu ne président bi daf ma may xaalis, xaalis de moom doxul suma digganteeg moom, mayu ma xaalis, joxul ma xaalis.
Ma ne jox ma suma code.
Ku foog ne dama dem président nag pour siiw, ma yëgal borom ne man bi ma siiw du tey. Siiw moom, macha Allah, boobu yàgg naa ci. But then everybody has an opinion. Gis naa yenn saaga sax ak yooyu. Waaye man duma dee xëccoo si social media space bi. Lenn rek laay mun a wax loo xam ne ñun yëpp war nañ cee mun a bàyyi xel. Ñun yëpp mun nañoo disagree. Du by force pour yow nga gisee man ni ma gisee. Ku nekk dafa am gis-gisi boppam. Te kooku am na right pour gisee issue si nu mu ko gisee. Mun nañoo discuss, mun nañoo disagree. Waaye nañ understand ne saaga solve dara. Te especially saagante ay kilifa, loolu ñàkk a respect la. Te loolu ñàkk a respect yow sa bopp sa waajur la. Loolu ñàkk a respect sa bopp la. Man Haruna Drammeh, du ma nangu ma dem on social media space di saaganteeg nit. Man jomba naa suma bopp loolu, I'm above that. So du ma argue loolu sax. Because the minute yow nga wax yéena ci man rek, man xam naa yow ban façon nit nga. Kon man bokkuma ak yow mbir. Man bokkuma yow classe, man bokkuma yow yëf, bokkuma yow xalaat, bokkuma yow intelligence, bokkuma ak yow nu ñoo xalaatee ak suñu orientation ak nu ñoo liggéeyee. Gis naa ne man romb naa la yow, te su ma la rombee, I will leave you behind. Kon yow waxal, and then we'll continue. So on across all social media space, loolu man rek, loolu rek moo ma naxari about Gambia. Waaye ñun mi nekk ci media bi, tul nañ ci loolu, ñun we are used to that. Óor na ma yow sa bopp sax léegi-léeg nit budil la ak yooyu, but you get used to it. You understand ne nit ñooñu ñu ay muxaat lañ rek, ay nit ñu xamul seen bopp lañ, am nit ñu amul yar lañ. Because you can disagree and argue about issues te fekk saaga wuloo. La ngay saaga. Loolu naxari na ma. Apart from that, I want to thank you very much. Di la wax ne nag, balaa interview bi wax naa la ñaari yëf yoo xam ne caaxaanee ma ko benn boor. Yaa ngi ma ameel 200 dalasi suma street tax boo fayut. Ba pare yaa ngi ma ameel 500 dalasi suma sukuri koor boo ma yónnee wul. Laajuma la nga tegal ma ci benn dërëm, Pa Ousmane. Suma 700 dalasi laa soxla kak.
700 kak, bu si dara yokk, bu si dara wàññeeku. Bu si dara yokk, bu si dara wàññeeku, ah. Waaw, yow, it's important nga leeral, it's important yow nga leeral gaay ne dama doon def suma programme bi mu popular sa radio bi ba mel ni lan, nga stop ko because da nga ragaloon Yaya Jammeh. Gaay ne du ma daan wax si Yaya Jammeh. It's important yow nga wax loolu, maa ngi la ko karaal depuis boobu. Yaa ngi ma stop suma programme bi ma doon def sa radio.
Ko ñëw.
Ma ne
léegi, sa programme bi dafa critical woon.
Waaw, ndeysaan, Aruna.
Ndax ñu ngi doon a dugal.
Waaw, ngeen balal ñu rek, ndeysaan, Aruna Dramé la ñoo waxal foofu, moom mi nga xam ne mooy leader, owner of Paradise FM. Aha. Yaa ngi doon tàggatoo, nga ne programme bi lan roon?
Ma ne programme bi rek ñu doon dugal si problème, yow nga génnee sa boppa, loolu lañ bañoon, ñoo lanka, ñoo bañ. Yaya Jammeh dafa garaawoon, dafa amoon doole, ba pare amul yërmande. Loolu moo tax ñu stop sa programme bu ñu giteen. Ok, bye.
Jërëjëf Aruna Dramé, thank you very much, appreciate nañ ko. Dinaa la jox sa wàccuwaay comme ni nga ko waxee, ngeen ne 700 dollars la ameel, dinaa la ko jox. Waaye it's important. Maa ngi gis si comments yi ñu bari ñu ngi wax loolu. Actually, Pa Modou Bojang, suñ problème fa la commencé, because ñu bari ñuy seetaan tey, Pa Modou Bojang dégg nañ ñu mu wax lu bari. Pa Modou had my show going on on Paradise FM. Mu approach ma time boobu mu ngi kibaaro ne dafa bëgg a pour ñuy connect suma programme bi. Pa Modou call onto the show, wax foofu noonu, ñoom Aruna dégg ko ak yeneen yoo xam ne xew na ci. Pa Modou went out and started saying ne waaw, man Yaya Jammeh la, I was an NIA, I was actually following li. Waaye ñoom Aruna ñoo stopoon suma programme bi. They were not happy with it. Wax na ko, duñ doon
Programme boobu nag, wax dëgg, amul dara pour def ak yow personally.
Duñ doon yàq.
At some point we felt you were too critical, and then we had to make a judgment call. So programme boobu noonu, loolu moom kenn mu la, ku la si sika daal daf la tooñ. Loolu has nothing to do with you. It was between man ma Ibu. Ñoo nekk di la political football. Te nga wax ni ñu wàcce si suuf na la, ah, boy, Pa Ous, lii dafa critical de, bi waruloo koo wax, waruloo koo demee li. Responsibility boobu man naa ko jël 100%. Because man suma diggante Ibu Jaiteh la woon. Ñoom ñoo nekkoon foofu di la wax lii la, lële la. Bu ko defee nii, bu ko waxee nii, di ñu dugal si problème, te bëgguñ problème.
Eventually Eventually ngeen stop ko, waaye sant Yàlla ba mu bari.
loolu kay ku la si sika tooñ na la.
Well, thank you very much, Ron. Appreciate now you giving us the opportunity. Ni nga def Président Barrow rek, ñëw nga yëf yi neex, nga jàppa ko, nga bëggoon a continuer. Sa memory bi doyut, man nag dama am memory bu doy, moo tax ma téye la fi.
Yow memory jàmbur nga liggéey.
Waaw, moo tax ma bàyyi, moo tax man ma jàppala fi this long, waaye appreciate naa ko bu baax a baax a baax. Thank you very much. I appreciate you giving us the opportunity. You are an inspiration. We learned a lot from you. Si ñu xamul lu bari, da nga ñàkk ki ñaan si li nga def. Comme ni ma ko waxee rek, for the record, Gambian Talents ci biir Gambia, a lot biir Mediamatic lañ ko doon liggéeyee ci jamono jooju noonu. Some 10 years ago, some 7 years ago, bi fa Ous Jaaju nekkee, ba Ous Jaaju génn fa, Ibu Jaiteh ñëw take over and was helping us being the country coordinator. Nga ibil ñu say bunta, ñuy use sa resources si di def yu bari nag. Ñu appreciate loolu bu baax a baax a baax. Dinaa use opportunity bi pour thank la bu baax for giving me the opportunity.
Loolu moo tax nga amee ma 700 bi.
Xam naa ne gaay suñ déggee ne Pa Ous li moo laaj Ron, xol yaa ngee jóg. Gaay yi, xam nga rek, ñi dee seetaan duñ dee xam relationship si that Pa Ous is, Ron suma brother la, suma personal brother la. Question si ma laa laaj ni askan baa ko laaj, liggéey baa ko laaj, duñ xam lu dox si suuf suma diggante.
No, no, that's all right. Man, I know these things. It's fine.
Waaw, duñ xam lu dox suñ diggante, waaye sant Yàlla. Xam nga daf dee baax suñ nit yi, comme niñ ko waxee, social media bi xamuñ ko bu baax. Media si boppam suñ nit yi xamuñ ko, and it's challenging yu bari yoo xam ne ñu ngi ko lii, waaye daf dee baax sometimes we throw these things out there, because man dinaa interview nit, ma critical of the person so much, ñi toppa wala fan si kooku yeeg bëkkaneegi kooku yi wala party militants yi bugg a rey seen boppa, fekk xamuñ lu dox suñ diggante behind the scenes, ne Pa Ous ak Ron spend several, I mean, an hour si gannaaw di wax balaa ñoo ñëw for the interview, te suñ paree live dafa continuer. Waaye sant Yàlla, maa ngi laa appreciate bu baax a baax. Thank you very much. Appreciate naa ko. Nga dem ndogu ji rek, su ko defee ñu gërëm la, sant la. Macha Allah, yéen ñi ñuy toppa di ñu déglu, kooku mooy Aruna Dramé. It's important pour ñu leeral yooyu noonu, comme ni ma ko waxee. Gis ngeen ne Ron is somebody that I am very close with. Yu bari moo dox suñ diggante, ma jàngee si moom lu bari, ñuy njëriñante lu bari nag, biir Gambia ak bitim réew, our families and everything. Waaye su liggéey bi ñëwee, dañ koy tegee boor. So it's important pour yéen ñiy déglu, yéen ñiy seetaan, ngeen xam lii. Ñu bari si yéen, yéen a ngi naan we were not critical during Yaya Jammeh's time. Wallaay, loolu ñàkk a mandu la, because if you know, you know. Outright, dégg ngeen Ron wax ko. I have this program that I was doing that was aired in the Gambia, and Ron and his team considered it critical of the government, and they had to stop that program. This is dating back to 5, 6 years ago, 7 years ago. So ku toog ne Gambian Talents, Pa Ousmane bi ñoo def programme am time boobu noonu, you, I mean, time Yaya Jammeh doo daan wax politics, dafa fekk toppaloo ñu bu baax. It's good to do research. It's good for us to know. Every time nag ngeen joobe ñu si, but having Ron to actually come up here and say something like that, lu am solo la. Su ko defee ngeen dégg ko, xam ko, xàmmee, ràññee. Su ko defee ñu xam rek ne ñun dañ fi nekk pour liggéeyal askan bi. Li ñoo def, maybe yow nekkuloo si, you may not understand a lot of it, waaye lu bari moo nekk di dox behind the scenes si ñun ni neen.
Li ñoo togga ak li ñoo def ak niñ koo defee and everything else at the end of the day. Ñoxo Baay Show ngeen doon seetaan, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, Haruna Dramé mooy woon suma guest. If this is your first time following us, don't forget to like our Facebook page, Gambian Talents Promotion. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Gambian Talents. Bu leen fàtte pour toppa ñu on Instagram, Twitter or Snapchat, Gambian Talents Promotion. We have over 1 million people following us in a week. It's very important and it's a step in the right direction. Ñu ngi leen a ñaax pour ngeen take advantage of loolu. Ku si am sa business bugg a reach the Gambians and friends of the Gambia around the world, jokku leen ñu, inshallah we will be glad to help you reach your target. Yéen ñi ñuy seetaan, jàppale leen ñu. Non-profit public broadcasting network lañ. Seeni bët la ñuy xoolee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, seeni nopp la ñuy dégloo. Kon dina am solo pour ngeen jàppale ñu by donating to us. 7833524 is the number to dial ku ñu bugg a donate to the Gambia, in the Gambia. 7833524 pour ñu indi leen programmes yi nu mel, ndax dépasse bi xal na moo am solo bu baax a baax a baax. 3 hours laa def ak Aruna Dramé. Yeneen interview yi ñu leen amal yëpp mu interesting, ngeen jàngee si. Tey xam ngeen one or two things about Aruna, leeral na yu bari si life am yoo xam ne they were not clear enough. Kon it's very important pour ñu xam loolu. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Don't forget to share this video. Du leen wàññi waaye dinañu yokka. Don't forget to contribute to us. Bu leen fàtte suñ ndewenal, special ndewenal bi, Road to Ndewenal bi is coming up day after Tobaski. Dinañ seeti ñoom Yankuba Colley, dinañ seeti ñoom Fabakary Tombong Jatta, dinañ seeti, déggal ma ne Yankuba Colley sax, Mayor Talib Bensouda dinañ ko seeti. Dinañ seeti ki nga xam ne mooy ñu bari ñoo xam ne ñu ngi yëngatu si affaire yi politique yi réew mi ak yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def si entertainment. Dinañ leen dem seeti, inshallah, day after Korité. We have a long list of people ñoo xam ne ñoom lañ war a seeti. IEC chairman Alieu Momar Njie, dinañ dem si këram pour seeti ko. King of Kora Jaliba Kuyateh, obviously dinañ dem seeti ko. Queen of Afro Manding Nene Jali Suso, dinañ dem si moom. Party leader of the APRC, Fabakary Tombong Jatta, dinañ dem këram seeti ko. GAP muy GAP leader muy Musa Bathily, dinañ dem këram. Dinañ dem seeti ki nga xam ne mooy deputy party leader of the UDP, Aji Yam Secka. Dinañ dem si GDC's women mobiliser Remi Jagne, dinañ dem këram. CEO of Mam Jaara Production, Pa Malick Mbye, dinañ dem këram seeti ko. CEO of Elegance Magazine, Chilel Sarr, dinañ ko seeti. TV presenter Ramatoulie Gueye dinañ ko seeti. Former National Assembly member Yakumba Jaiteh dinañ ko seeti of the UDP. Businessman Haidara Karara dinañ ko seeti. Dinañ seeti rapper Bigge Rosie, dinañ seeti Lord Mayor of KMC Talib Bensouda, dinañ seeti CEO of KFM Technologies and Zoom Wireless muy Khalifa M Fall, ak international beauty queen Miss Kadi Samateh dinañ ko seeti. And the doyen journalist Malik Jones dinañ ko seeti. And finally dinañ dem ci kër Semester J Loum ak Sainabou Gaye from Atlanta. Ñi ñooy list bi nga xam ne am nañ ko. Bu ko kenn boote, bu ko kenn tardé. Day after julli la rek, inshallah, ñu dooree ko 11 o'clock Gambian time. Gis naa seen comments yi. I wish I could have read all your comments, but unfortunately I couldn't. Ñu ngi leen a béggee, di leen gërëm, di leen sant. Ñoxo Baay Show ngeen doon seetaan, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ba ëllëg ñu indi leen meññaata. Jërë ngeen jëf.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties.
Ana sama gaay yi, dama ne ana ñu nama lu baax, ñu bëgga lu baax, kaay leen fii si Maam Jaara Holiday Inn. Maam Jaara Holiday Inn nekk foofu noonu si fi nga xam ne nag mooy Manjakunda highway bi, si kaw tali bi, foofu leen nekk, soriwut nag ak police station bi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama seeni holiday, nama si yu baax, ñëw leen si Maam Jaara Holiday Inn, ñu jox leen lal yu comfortable, jox leen néeg yu baax, néeg yi nga xam ne nag dafa ànd ak AC. Doo toog di ne da nga nama tàngaay, doo toog di ne da nga nama télé, ñu ngi ko fa amee satellite.
Saay boo namee loo nama taal. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nama wireless, ñu ngi fa amee li nga xam ne nag mooy free wifi 24 hours, ñu ngi ko fa amee. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ay ñëw holiday ak seeni family, ñu ngi fa am li nga xam ne mooy two bedrooms, three bedrooms ak single bedroom. Boo si nama rek ñu defaral la ko. Looy xalaatati lekka, soo ko bëggee ñu kéetalal la ko foofu noonu. Waaye tamit soo bëggee li nga xam ne nag mooy dining rooms, suñu néeg yaa ngi ko amee, dining area boo xam ne loo si nama def ko, sa kitchen tamit yaa ngi ko nama, yëpp si biir rooms yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay déglu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, war a ñëw Gambia, bu leen namati dara lu dul Maam Jaara Ina moo leen fi nekkal si kaw tali Manjai Kunda highway bi. Mun ngeen ñoo call si 2414444, 2414444, 2414444. Dama ne Madayas, Madayas Salon, Madayas, Madayas Salon si biir Gambia. Madayas mi nga xam ne dafa xam lu baax, bëgg lu baax, te it di def lu baax. Lépp loo xam ne bëgg nga ko si sa kanam, lépp loo xam ne bëgg nga ko si beauty, lépp loo xam ne namm nga ko si sa boppa, Madayas daal moo la koy jox. Dama ne salon yi bari neen biir Gambia, waaye it bokkuñu façon, te it duñ mun a bokk façon. Bii Madayas Salon si Kairaba Avenue, opposite Alien Franco, foofu la ñu nekk. Madayas si korite bi man moom laa si taama de, yow it moom nga si taama, keneen ak keneen moom la si taana. Loo nama si li nga xam ne mooy sa boppa, soo bëggee ku la litta mèche yu baax, ko bëgg ku la defaral sa cheveux, su ko defee suñ koy tas mu neex lool. Yow mi nga xam ne yaa bëgg sa make-up, yow mi nga xam ne yaa bëgg sa manicure, pédicure, li nga xam ne nag mooy sa nail extension, maanaam defaral nga si any occasion boo leen am, any programme boo leen am. A Wall of Brands. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama lu baax si seeni, dama ne Madayas aya, a Wall of Brands. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama lu baax si seeni néeg, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg lu baax, yow mi nga xam ne yaa bëgg a defar sa néeg, yow mi nga xam ne yaa bëgg furnitures yu baax, carpet yu baax, li nga xam ne nag moom ngay décorer sa néeg, si wàllum lampa, si wàllum freezer, si wàllum li nga xam ne mooy bool, si wàllum li nga xam ne mooy flat screen, household appliances yépp si biir li nga xam ne nag mooy Empire. Empire nekkal fi Gambien si ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, looy namati di jëndee sa bagage bitim réew di ko indi, ñu ngi fi nga xam ne nag mooy number 10 Kairaba Avenue, Serekunda. Mun ngeen ñoo call si 227 661, 227 661, 227 6661, ba tey it si 2269781, 2269781, ba tey it si 3292752, 3292752. Ba tey it mun ngeen ñoo am si suñu email bi si info@empire.gm.com. Empire, the wall of brands. Jambang Royal Glamour, Jambang Royal fii si biir dëkk bi. Dama ne ku doon daw na nga bàyyi daw, ku doon xalaat na nga bàyyi xalaat, parce que original materials la ne. Dama ne yéen ñi nga xam ne yéen a doon xalaat naka la, fan la ak foo koy amee, si Jambang Royal Glamour rek nga ko amee. Fépp fu waay nekk rek ñu indil la ko si sa bunti néeg, si sa bunti kër. Yow su dee yaa ngi Europe, bul xalaatati dara, call ñu rek ñu waxtaan ak yow ba juboo sa piis si sa bunti néeg. Dama ne Jambang Royal Glamour mi ne duma am bitik de, déedéet, man si askan bi laa nekka, foo leen ma woo rek ma tax.
Jambang Royal Glamour, xeeti piis boo xalaat amal na leen ko fi. Lu si mel ni Facebook, taka, peinture, polman, VIP, batik, Instagram, WhatsApp. Xanaay wax day jeex.
Jambang Royal Glamour yëngu nañ de, askan bi yëgu leen ko, kon ma yëgal leen.
782 5587 wala 299 2967. Ba tey nga email ñu jambangfatumk@gmail.com.
Jambang Royal Glamour, Jambang Royal Glamour, Jambang Royal Glamour.